Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Ci junni kësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Waaw, d'accord. Ok, oui, on va démarrer.
Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.
Asalaamaaleykum mbokki xarit yi seetaan, mbégte bànneex la ñuy amaat rek ni ñu baaxoo di ko def lundi bu jot si seen émission Seetu Askan Wi. Fu waay mënta nekk rek, ñu ngi lay nuyu, jox la cër ba nga yellool, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, waaye tamit di dem fi nga xamante ne rek moom la caabi yi nga xamante ne caabi da leen a féete ginnaaw, ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu. Ñi nekk ci lali hôpitaux yi tëdd, ñi nekk si kër yi feebar, ñi amul dépense, ñi nekk di kër kër yi, yéen ñëpp ñu ngi ànd ak yéen di ñaan Yàlla suñu Borom, Yàlla mi nga xamante ne moom mooy taxawu jaamam bi, yal na leen Yàlla taxawu yéen ñëpp, taxawuñu ni ñu baaxoo di ko defee lundi bu jot. Dama ciy ànd ak la belle ñaatam. Tey nag moom dafa lire ci samay biir, dans mes pensées. Voilà, donc tey moo tax mu may ma li ma gën a bëgg. Comme ni ma ko bëggee.
Bu ndaw.
La rose, donc benn kii bu ndaw, bu ndaw. Def sa benn petite tête bu baax ak sa benn, nu mu tuddati, benn rouge à lèvres boo xam ne mat la et ça te va très bien, macha Allah, macha Allah, tu es ravissante.
Ben, c'est la marque Vivita, hein. Merci pour le cadeau encore une fois. Di leen wax ni ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di yaakaar ni seen li nga xamante ne mooy inauguration bi, ça s'est très bien passé. Comme ni ñu ko waxee rek, Bessel, samedi y avait trop de programmes, mais inchallah man ak Bessel dinañu ñëw inchallah seen produit, macha Allah. Ñu ngi leen di remercier bu baax. Asalaamaaleykum téléspectateur Télévision Futurs Médias, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ki nga xamante ne mooy Joda, di nuyu ki nga xamante ni mooy Bes Bes ma Bes, di ko remercier bu baax. Tey ni mu ko waxee rek, dama lire ci ay xalaatam, parce que am na nu ma doon ñëwee, bu ma ñëwee mu ne ma: "Eh, qu'est-ce qui se passe?" Mais tey moom nii nga nii la bëgg. Chaque jour may mel ni ko am 18 ans, 19 ans, ça se fait pas. Joda, yenn saa yi dama war a def grand boubou, des fois ma def taille basse ndax jéeg laa. Mais lundi damay tiit su may ñëw ba nga xamante ne su ma egsee mu ne ma nii la may njëkk a def, xool. Mais tey moom Tey defal naa la nii.
di ñaaw ñor.
Waaw, tey defal na.
Tey defal naa la nii. Mais t'es toute belle yow tamit, ah.
Non, aujourd'hui je me suis maquillée, mais dama xaw a dénaturer un peu sama bopp.
Gis nga maquillage ba comme bu fi Mado nekkoon du ma weddi. Ñi nga xamante ne ñoo koy def mu jàppale, mais ñu ko dul def lu bëri. Soo ko defee dalay da ça te change, c'est-à-dire ça te change mais positivement. Donc loolu noonu la def, macha Allah. Bu doon kii la aussi, maag Joda dañ lay jàpp ni la nii rek.
Diri ma rek. Kon merci beaucoup. Comme ni ñu baaxoo di ko defee rek saa su ne, dinañ ànd ak suñuy partenaire Wave, ndax li mu defaral askan wi moom nag, xam nga nag nit da ngay xam sa bopp. Xam yaay kam, am valeur. Xam loo solee dara ba pare da lay daal di jàpp. Et jooja yaakaar naa ne
Mais mën lépp tamit, def lépp ba Besel.
Ah.
Baaxul tamit mën ko def ko.
Waaw, mais nag moom macha Allah, tout le temps égal à elle-même, de plus de moi, tout le temps dafay rester fi nga xamante ne rek mooy.
Osé.
Waaw, sa jaune baax na, sa musóor kala ñaatu beeg ñoomin seen ak ay waay waay. Xadi Mbaay, Xadi Mbaay, maa ngi lay ziar. Chéri Chimère, chéri Chimère.
Kontaan naa, am nga 2 millions.
Merci.
Ñaatam am 2 millions. Muy 4 millions. Soda 1 million, muy 5.
Muy 5.
Ndeye Ndiaye Dieng mi defar sombi bi tey, 1 million, muy 6.
Tey daal say millions.
Khadija 7.
Ok, léegi Looy nuyoo?
Mado 6. Mado 8. Awa Gaye 9.
D'accord.
Ok.
Mais def ko 10 rek, arrondir.
Su kay na jàkk 10.
D'accord, waa léegi nuyool.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, parce que yaa ma tooñ de. Dégg nga, moom su ma bëggee yëngal xam na fi may jaar.
Dëgg la.
Maa ngi leen di nuyu ginnaaw bi ma sante Yàlla, sama rakk yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur yi, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jóge ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji, fu waay mën a nekk, am looy yëg ci sa yaram lu bokkul ak wér, yal na la ko Yàlla saafaraal. Li may wax toujours, Besel ñaa Tey am na ñoo xam ne bu ñu xëyee amuñu lu ñu ndékkee. Am na ñoo xamante ne ñi ngi feebar, amuñu ordonnance. Am na ñoo xamante ne tey ñi ngi am problème mu courant wala problème mu ndox. Mais ñooñu tey ñoom la ñuy ñaanal, yal na Yàlla saafaraal leen lépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam te bañ leen faa delloowaat. Ñuy ñaanal waay dawlu yi, Yàlla oyofal suuf ci seen kaw, boole leen ak malaaka yërmande. Ñoom ak kuñ fa fekk ak ku leen fa fekk ak ñun ñi leen fay waaj a fekk, Yàlla na yeex te fekk ñu ci lu baax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu naa leen.
Jërëjëf xaay, jërëjëf Khady Mbaye, jaajëfal ko ci lu bëree bëri ci nu mu nuyoo. Mu nekk nag nuyoo boo xam ne nuyoo bu am solo la. Xam ngeen nag dañu am partenaire boo xam ne partenaire bu am solo, partenaire boo xam ne askan wi moo ko tax a jóg. Te bu ñu nee décembre nag, xam ne nag mois de cadeau la, waaye mois aussi bégalante, defarante lu baax, waxante lu baax. Moo tax rek waa Wave ànd ak ñun si li nga xamante ne rek sama cadeau, nga daal di nag jënd, def say achat, daal di koy fay. Soo paree nga daal di dem fi nga xamante ne rek moom moo am cadeau bi, nga daal di xoos. Boo xoosee nag, comme ni ma leen koy wax, bu leen def ni Fatou, bu leen jël dërëm di ko xoos ci téléphone bi, mais da ngay jël ak sa baaram di ko def nii rek, dinañ la wax ne gagné nga. Mun nga gagné 250 000, 150 000 ba 300 000 ba 1 million. Li nga xamante ne rek moom mooy Wave. Ñaatam Wave nag indi nañu lu neex, parce que mois bi moom mois de dépense la, mais aussi mois de cadeau la. Boo gisee nag Wave indi ñu ko, mu nekk loo xam ne lu am solo la.
Dëgg la, cadeau lañ ko tuddee, te cadeau ku ko dégg xam ne lu la neex rek moo ci war a nekk, rawatina bu dee xaalis da cee dàqati. Kon mu mel ni du 1er au 30 décembre la. Bessel, Wave nag kenn dootu ko présenté, transfert d'argent la boo xamante ni gars yi taamu nañu ko, ndax lépp li nga soxla ci transparence, lépp loo xamante ni soxla nga ko ci fiabilité, soo demee di nga ko fa fekk. Kon nag Wave moo ñëw ànd ak ñun ci Seetu Sénégal, di leen wax ni dem leen ci sa application bi, dem leen ci fi nga xamante ni fa la bu bees tàq la boo xam ne moom lañ leen fa defal. Def fa nag benn maanaam benn bagage boo xamante ne dañ ko nœud papillon. Loolu ko gis nag cadeau lañ ko tuddee, carton la boo xamante ne def nañ ci benn nœud. Soo ko gisee ci application bi rek, defal say transfert, jëndal, defal li nga xamante ne moom nga war a achat yi, dem ci point yi nga jënd, loo jënd fay ko ak li nga xamante ni mooy sa Wave. Soo paree di nga gis nag ñu daal di la ci da nga dem ci foofu nga xamante ni fa la ñu def cadeau, nga daal di bës. Il faut nga laal ko nag bësal, parce que boo ko laalulee mbir ma du mën a jóg. Donc da nga koy xoos, soo ko laalee rek mu indil la li nga xamante ni moom nga am ci ay points. Points yooyu nag soo ko dajalee, comme ni Bessel wax, mën nga gagner 1000 francs, 10 000, 300 000 ba 1 million des cadeaux max pour débloquer. Kon nag payer avec Wave, ànd leen ak ñoom, ndax li ngeen soxla ci ay cadeaux, rawatina ci décembre bi, ñoo leen koy jox du 1er au 30 décembre. Kon mu mel ni ba tey gaa yaa ngi ci de.
Waaw, non, ñu ngi si, duñu si mus a jóg, Khady Mbaye, ndaxte nag dëgg-dëgg nag loo xam ne yow doo ci sonn, amul dara, doo ci ñaq, doo ci wax ba dee. Maanaam da ngay dem ma ñëw, Khady Mbaye mu ngi may jaay li nga xamante ne moom mooy sombi xam sa bu neex. Ah, ma ñëw rek jënd ko ba pare daal di koy fay ak sama Wave. Su ma paree dem ca cadeau ba xoos. Khady Mbaye, loolu neex na de.
Dafa yomb. Yomb na, gaaw na, neex na. Li nee naa leen man li ma neex ci Wave mooy li ma naan jaay laalu fa ci rajo suuse. Fa nga ko soxlaa dala cay fekk si. Nga daal di koy transférer ci ni mu gën a gaawee. Waxuma la dara, mais des fois nga yónnee sax nit wala yu demee noonu, mu naan yónnee na wala ñëw na wala ñëwul, dalay daal di tegal lépp, décortiquer la ko. Te loolu dafa am solo, rawatina nag mois bi nga xamante ne moom la ñu nekk, muy mois de décembre. Ñu indil ñu cadeau boo xamante ne dangay laal rek mu daal di yegsi. Kon dem la, daw leen gaaw ngeen dem laali ko mu yegsi, ngeen mën cee faj seeni soxla, ndax nag am na solo lool, macha Allah, moom
Fàttali rek Bessel, c'est à partir de 1500 francs.
Waaw, 300, maanaam ci 300. Xam naa, yaakaar naa wolof noonu la koy waxee.
300.
300. Pulaar, pulaar.
Ñett ci téeméer.
Ay 300 la nag Khady, boobu d'accord ma.
Ñaa yow tam 300 la.
Waaw, ñee ko 300 rek mu gën a soo yomb.
300.
Merci. Yow ku am kilifa nga.
Waaw, 300, pël yi di ko wax téeméer tari. Donc rek noonu la ñuy daal di demee dem seetaan benn clip, dellu si waat ci plateau.
Dellu si waat léegi léegi.
Ahmed Fofana on the beat.
Ñii ne nañ dama changé, ñii ne dama calme, ñii ne dama soppeeko. Non, damay moytu.
Ñii ne dama leen raar, ñii ne dañu ma gisatul, ñii ne dama leen bàyyee, noo damay moytu. Ñii ne amatuma yitte, ñii ne léegi duma bouger, ñii ne dama effacé woo, noo damay moytu. Dëkk lu waay neex rek def, nit ñi amatuñu sutura, wut xarit sax wóoratul, noo damay moytu. Am na ñoo xam ne duñu kontaan, loo am duñ la ko yéene, musiba lañu lay ñaanal, moo tax damay moytu. Bu njëkkoon dama daan tourner page, léegi dama changer livre, ndax nitu tey dañoo foo, dañuy foo baray la. Moytu rek, moytu rek, moytu rek, moytu rek. Àddina dafa jaxasoo, moytu rek, moytul ma ñii, moytu rek, moytul ma ñooñu, moytu rek, yee bañal loolu, moytu rek. Am na ñu ñu yàq seen àddina, kersa jàpp leenoo, mënatuñu génn, seen njaboot rek lay xalaat. Xoolal kii moom du wax dëgg, wax dëgg nga koy xool xam ne du nitu dëgg, nitu dëgg, et pourtant ci lu bon la dëkk. Ñooñu seen pexe mën a taal dëkk. Xoolal ma kii mooy nitu dëgg, bariwul ñu ko bëgg, li mu jëfe dëggu, ku koy seedeel seedeel ko dëgg, ndax Yàlla dëgg la bëgg. Sénégal xamuñu ku tooñ, ku fayu rekk lañu xam. Am na ñoo xam ni bu ñu waxee parce que dañu leen tooñ ba ñu sës, dafa sës, dafa sës. Nit nit kese la. Moytu rek papa nee na, moytu rek mama nee na, moytu rek yaay booy nee na, moytu rek. Àddina dafa jaxasoo, moytu rek, matul ma ñi, moytu rek, matul ma ñooñu, moytu rek, bañal loolu, moytu rek. Sa ànda toppaata yaruto tongi menota aduna ko belel jeeri duniya ko mere mere.
Demba Guissé es di Cabo Delgado nda falala tudo jinte ki na papia créole. Boa noite, bom dia tudo jinte está na Guiné-Bissau, na fala na Fatinha, na Pera awas mpanka kunsi dakila. Xam naa ne li ma wax déggoo leen ko, mais garaaw.
Dégg naa ko.
Waaw, dégg nga ko kay, wax nga dëgg.
Xanaa ñaatam moo déggul.
Waaw, ñaatam, ah yow ñaatam defoon si kam.
Maa mënul wax rek, waaye dégg naa ko.
Waaw, mu ngi noonu li mu wax lépp mën naa la ko décortiquer.
Dugg nañu biir Guinée. Voilà, mi ngi noonu.
Maa xam loolu.
Mais du ma ko def ndax dama koy suturaal.
Waaw, suturaal ma rek, jërëjëf.
Ñun nañ mel ni mi dégguñu li mu wax.
Waaw, non, déggoo leen ko, suturaal leen ma rek. Ñaa Demba Guissé encore, comme sànq li nga koy wax rek.
Dëgg la.
Macha Allah, tout le temps daal il se bat. Saa yu génnee clip mu filmer ko aussi wala benn son, son bi dafay daal di nekk son bu neex. Tey mu génn ci li nga xamante ne rek moom mooy Kabo Zouk.
Dëgg la.
Neex na, ah.
C'est pas la première fois sax Bessel, parce que temps yi la ñu weesu rek indil nañu benn son boo xamante ne salsa la ko def. Andil nañu son boo xamante ne également da nga ci ragatoon un peu, da nga ko ciy dégg. Donc tey bu ñëwee dugal ñu ci un peu de, nan laa ko mën tuddee, zouk, pour dugg tuuti ci côté Guinée-Bissau et tout ça, revenir donc Cap-Vert. Donc day nekk loo xamante ne ni dañuy dellu ba tey di wax ni musique amul frontière, mais également artiste dafa war a polyvalent. Te moom boo ko gisee, c'est-à-dire ba man Demba Guissé su ma koy xool, daf may nuroog ñi nga xamante ne dañu jaar chorale wala ñu jaar feneen ak feneen. Xam nga ñooñu seen voix day dem ba nga xamante ne day toj ci genre musique bu nekk.
Même bu ko jaaru sax mun nañu wax ne Jaar na ko parce que jaar na ci ay concours de musique yoo xam ne ni da doon am Voilà, ba ñu ràññee ko ci.
Mun nañ ko wax. Ba ñu ràññee ko ci.
Et boobu ba léegi nag taxul mu bàyyi. Et yaakaar naa ne tey loolu nga xamante ne jàng na ko, mu ngi koy commencé di tari.
Ni ngi koy commencé di da koy commencé di tari, parce que tamit lépp lu ñu wax nit, artiste dafay màgg.
Mu nekk lu am lu am importance.
Artiste dafay màgg pas ci nitam, mais artiste day màgg ci wàllu musique am, ci wàllu ay parole am, ci wàllu écriture am. Il voyage, c'est normal que mu am esprit ouvert. Tey jii nekk na artiste boo xamante ni sur le plan International, gars yi, surtout Paris, gars yi dañ ko bëgg. Dafay dem, boo fa demee, man daje naa fa ak moom benn programme boo xamante ni mënu ma woon dem, mais bi après retour yi ñëpp moom lañ doon waxtaane. Donc artiste la boo xamante ne dañ koy encourager.
Ba pare li ma si neex, tout le temps rek dafay daal di dugal touche bi nga xamante ne loolu la doon muy xaal pulaar bi. Boo seetlu tout le temps.
Imagine nga def salsa way ko xaal pulaar, def salsa.
Musique bi aussi pareil, mu ngi noonu, mu def ci en
nga ñëw def ci xaal pulaar. Gis nañ fi Adiouza bi nga xamante ni demoon na voyager jëli musique bi nga xamante samba la samba fële ca naka la tuddati sax dëkk ba dem. Bi mu demee dafa jël mbalax ak seen musique ñoom boole ko. Voilà, bi mu ko boolee mu ñëw indil ñu leneen loo xamante ni da nga koy déglu sa xol di neex. Donc je pense que di innover day innovation moom laa doon
Comme ni nga ko waxee rek, ñaatam artiste dafay voyager, mais pas jël avion bi voyager, mais voyager ci li nga xamante ne moom musique bi Et donc loolu c'est important, voilà.
Voilà, sa musique. Faire des recherches,
Et yaakaar naa ne Demba Guissé sax su ne dafay wone boppam. Et donc rek di ko jaajëfal, di ko ndax man nag Pendo mooy sama xarit, moom ak Pendo ni ñuy tooñante.
Ñoo jubawuñu.
Voilà, jubawuñu, neex na ma trop. Loolu mooy wone daal ñaari ñu bokk ndey ak baay. Pendo tout le temps dafay protéger ki nga xamante ne moom mooy frère am, comme ni mu ko waxee keroog rek.
Mais problème bi mooy frère am moo ko dégluwul.
Waaw, moo ko dégluwul.
Du ko dégg, du dégg ay conseils.
Déedéet, du déglu ay conseils. Te xam naa nag Pendo tamit ku ñemee cokkaas la. Xam nga Pendo daa pànk nag, sama xarit nga, dama la bëgg nag Pendo.
Lépp en direct la koy wax.
Waaye waa Des fois nag da ngay tooñ Demba tuuti nag. Xadi mu nekk loo xam ne lu am solo, sànq zouk nga fi zouk yu neex.
Waaw.
Xam naa moom chimère bu fi nekkoon moom nga ngeen toj
Waaw, moom mi riic ndiggam ba ci suuf nag.
Non mais nit ñi dañ ko table yi lañ fi war a kii nga xam ne bu be li muy def ñun ñi di ko gis.
Ah. Ah, waaw, Ah, kon jeex na.
Parce que ñun buñ ko nettalee duñ ñu gëm. Waaw,
riic na fi ba yegg ci suuf. Waaw kañ.
Ah, ñëpp gis nañ ko.
Waaw, mu ngi noonu, Khadija gis na la.
Khadija gis na ko.
Jàpp nañ la, jàpp nañ la.
Suturaal ma.
Bu fi El Hadj Malick nekkoon sax da koy kii.
Khadija da ko def.
Comme daa am benn espèce su ibaadu buy wane ni ibaadu la ci biir.
Non,
Maanaam.
Réaliser bu ñëwee di jël suñu fit.
Da koo mbubboo.
Moom day
Khadija Khadija de wane na ko mu ngi ci Khadija ay waay.
Kon baax. Xam nga Demba Guissé Bessel Ñaatamba, man dama ko bëgg. Dama ko bëgg parce que dafa gëm boppam.
Dëgg la.
Nit da ngay gëm sa bopp.
Dafa am solo.
Am solo.
Gis nga li waykat bi ne li ngay jaay moo lay jaay. Gëm boppam, dëggal boppam ci li mu ne. Ba pare nag gëm askanam. Man dama koy seetaan di jàkkaarloog Baaba Maal.
Waaw ga ga.
Beneen bi, macha Allah, mu am personnalité lool ci li muy def. Ñu mu bokk ak Pendo ndey ak baay. Mais ñu jàppante, bëggante.
Waaw, Pendo di ko protéger aussi.
Gis nga gis nga Nit day protéger mbokkam.
Di ko xeexal.
Nit amul lu dul mbokkam.
Nit day fonk mbokkam.
Dëgg la, ak am solo.
Nit day téye mbokkam.
Wallaay dëgg la.
Gis nga ñaatamba Besel, ku lay xàjjaleeg say mbokk, wallaay mi ngi ànd ak i mbokkam.
Dala koo waxul.
Te buy waxtaan ak i mbokkam danaan laan may ma tuuti ma ñëw dem doxal ak ay mbokkam.
Le linge sale se lave en famille.
Merci. Kon ku ci nekk na jàppanteeg mbokkam, rawatina mbokk bu baax. Dama am sama benn copine boo xam ne mi ngi tudd Sukkay na Jaag. Barke Seydina Mouhamed, nit koo xamante ne la bu mu juddoo la baax, di def lu baax ci ay mbokkam, di ko def ci ay jàmbur. Moo tax baax dafa am solo.
Xarit Xarit day gën doomu ndey.
Nañ leen baax.
Parce que comme on dit rek Bessel, nit ki ni nga ki nga xamante ni sax da nga koy jege.
Merci.
Mu lay wax fi nga war a jaar. Di la conseiller. Di la jox li nga xamante ni moom te waxu ko ca kaw, ci suuf la koy wax. Nga koy rek xam nga kooku. Danga naan sax yaa ngi moom a bokk ndey. Fekk si rek li nga wax.
Nekk na loo xam ne lu am solo la li ngeen wax, macha Allah, lu am
Macha Allah.
Comme kii ni ma lakkalee rek.
solo la. Nañu jàppante, nañu jàppante te xam ne àdduna amul solo, lépp fii lañ koy bàyyi. Boo tabaxoon kër boo xam ne jamaa nga ko fondé, def ko yépp jamoo, lépp mu nekk jamaa, da ngay xëy benn jour nga bàyyi ko fi, doo yóbbaale 7 mètre percal ak jëf. Donc nañu fexe rek di jëf jëf ju baax, la nga yéene sa bopp yéene ko sa morom. Et mbokk, comme ni ko Yàlla waxee rek, alalu Yàlla la, moom moo koy sàmmal boppam.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne dara gënul neex mbokk, balaa nga ko xam nga am jafe-jafe wala nga am dara nga xewle, say mbokk taxaw teew la, assister la, et c'est important. Nañu bàyyi xuloo bi, xiiroo bi, ŋaayoo bi, amul solo.
Mais Bessel, mbokk bu baax.
Bala ngaa xam Waaw.
Mais des fois di nga ci am mbokk boo xamante ne tey bu sañoon nga dee.
Dafa am.
Am na mbokk boo xamante ne tey sa naqar mooy bànneex.
Ak a am.
Am na ñoo xamante ne tey seen ay mbokk yoo xamante ne tey bu ñu sañoon, wallaay da ngay torox ba ne tot.
Te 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 pratiquement Damay fekk si li ngay gis nga li ngay wax noonu, day fekk sax kañ yi def noonu moo gën ci ñoom.
Waaye bu leen topp. Bu leen topp. Waaw, mais bu leen topp.
Kon baax.
Xam nga lan moo neex? Man nee naa même boo amee mbokk bu bon wala nit ki iñaane la, ku mu ci mënta doon, Muy sa mag ak muy ku mu ci mënta, yow jël ko rek. Xam nga dama am sama papa dafa ma doon naan tout le temps, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, Balde Bolo. Danaa ma fexeel rek képp ku la bañ wala nga xam ne kii yéene woon, saa su ne day yëkkati sa alal di ko jox.
Di ko jox.
Parce que loolu dafa lay permettre nga gën a avancer, gën a dem ci kanam.
Dégg naa même bu dee lu mu la ne lii rafet na, jëlal jox ko.
Jox la, jox ko.
Waaw, mais noonu nañ koy moytu toujours nag.
Waaw.
Moom laa koy wax nii.
Waaw, dañ koy moytu, mais gis nga Khady Mbaye, ku ngay defaral chaque jour lu baax.
Xadi kii foofu du la dégg. parce que moytuwul noonu.
Lu mu la Waaw, lu mu
Xadi du la Man maa ko xam.
Man nag noonu naa koy séen rek. Ndax noonu bi nga xamante ne tey bu la jegee dóor la jam la paaka.
Ah.
Bu la jegee liggéey la liggéey boo xamante ne sam xel day naaw. Mbaa mu yàq la, mbaa mu yàq sa njaboot.
Man moom man Comme ça rek am na tey si suba.
Dandu sore.
Nee na ma Nee na ma yow moom xam nga yow da ngaa dof.
Yow wuy ma. Kii ñun dégguñu.
Waaw.
Dinañu dégg.
Parce que moom
Dégguñu. Man dof la, am na tey suba ku ma ko wax rek.
moom Contraire bi lay dox.
Nee na ma yow da ngay tere nit ñi lii, mais après yow da ngay dem defi ji.
Dinañu dégg.
Jooda xanaa nga jéem, man damaa sonn.
Waaw, dinañu dégg nag.
Donc nañu dem seetaan publicité ak waa Black Beauty, ñu dellu siwaat léegi léegi.
Dellu siwaat Léegi léegi.
Waaw, bu ñu nee nag décembre moom, xam ngeen ne tout ce qui est joli, habillement, perruque, maquillage, ah, dafay nekk loo xam ne ni donc nit ñi dañ koy bëgg, ñii dañ koy offrir, ñii di kii. Man na ku may offrir ku ne dama ñaar, dama offrir ñetti yëf rek laa gën a bëgg sama àdduna.
Parfum.
Dama waa parfum, diamant, or.
Diamant, or.
Waaw, loolu moom bëgg naa ko te foog naa nag li ma man tamit li ma bëgg nag, xam nga kenn bañu ko de.
Waaw, fexeel ba ñu bañ ko.
Ma ne ku may may cadeau nii si décembre bi, na ma offrir parfum.
Cadeau wala or.
Jama Jama.
Wala wala diamant.
Parfum wala or wala diamant.
Diamant, waaw, man ñett yooyu moom mooy sama ak beneen bi am na quatrième.
Quatrième.
Waaw, quatrième bi garaaw, jarul mu koy wax, mais daal.
Bu ko waxee nga sëgg fukk sukk foofu yow de.
Ma noonu dama ko dul dégg.
Damaa noppi, waaw, bu ko faale.
Dama ko dégg, mag laa te sama yaram neex.
Black Beauty, macha Allah, maa ngi koy wax léegi besal seen cheveux yi baax na.
Waaw, neex na.
Maquillage bi tegu na.
Waay, waay.
Lu gis ko gis nen daal ne nañ. Macha Allah, rafet na torop. Et puis ñuy wax gars yi comme ci plateau bi, ci tableau, ci table ji lañ ko teg. Nañ dem seeti leen. Bu ñu demee daal ci décembre bi besal duñ ko rëccu.
Dinañ am Dinañu am lu leen neex mbenn. Donc moom tamit mu nekk koo xam ne jigéen ju mën góor la.
Dëgg la.
Nekk liggéeykat, jàngee ko États-Unis, daal di ñibbisiwaat fii Sénégal, installé ko, daal di koy jox ay sëram. Je me rappelle année bi mu njëkk a ñëw, man la njëkkoon defaral perruque collage yooyu nga xamante ne mu ngi ko doon def foofu ca Front de Terre Castor seen biir kër. Tey bu demee Voilà.
Waaw, yàggoon nañ fa. Voilà.
Tey bu demee ba génn, mu daal di am boutique boppam foofu ca Sacré-Cœur. Yaakaar naa ne nit ku nekk rek loolu ngay ñaan Yàlla, daal di évoluer si li nga xamante ne moom nga def. Khady Mbaye, tey lan nga ñu indil?
Waaw, xam nga moom dangaa am loo wax, loo pëtëxal.
Waaw.
Il faut que ma pëtëxlu foofu.
Gaawal.
Dafa jóge États-Unis ñëw fii nga xamante ne mooy dëkkam, daal di fiy investir. Tey bu ko neexoon jël alalam jox ko ñeneen, waaye dafa ñëw woo ay mbokkam teg ko ci seen loxo.
Dëgg la.
Kon moom mii moo baax te gore. Am na ñoo xamante ne dañuy nekk bitim réew mbaa ñu nekk fii ci Sénégal, jël seen alal jox ko keneen. Da leen di gënal ñu jël seen alal jox ko seen propre mbokk, ndax soxor buñ leen di soxoree. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Mais damay fekk si am na kër yoo xam te ne actuellement dañ koo tëj.
Waaw.
Seeni borom nekkatuñ fi.
Waaw.
Xamuñu ko moom, seen mbokk yëgu sax ni am nañ kër.
Waaw, léegi loolu du soxor.
Man loolu bi ma ko yëgee dama Dama am lu ma metti.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Gis naa Gis naa koo xam ne dafa tabax kër ba mu yegg, jox rakkam ju mbokkal ndey ak baay ak magam, ne ko dëkk leen, séqu maak yéen leneen lu dul dëkkal leen.
Parce que da ngay romb koo xam ne amul fu mu dëkk.
Macha Allah.
Bu ko neexoon danaan kan demal nga wuti lu yaas.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kii rakkam jëkkëram génn àdduna, mu am juróomi bant, mu am R+2. Mu ne ko damaa bëgg nga abal ma benn néeg boo xamante ne mën naa fa nekk ak samay doom, comme sama jëkkër génn na àdduna. Mu ne ko su ma la joxee benn néeg, kon man nan laay def?
Doy na.
Yàlla nañu Yàlla musal ci bon.
Dëkk baa ngi nii.
En tout cas daal, def lu baax rek moo am solo.
Moo am solo.
Te nit boo defee lu baax, bul xalaat ne tey kooku nga ko defaral, sa bopp nga ko defaral, parce que comme li ñuy wax saa su ne rek, li dégg ustaas yi di ko waaraate, moom ngay yóbbaale say jëf ju baax kese, moom moo lay fekk ci sa bàmmeel.
Kese. Kese.
Donc yaakaar naa ne yor kër yu bëri, yor oto yu bëri, am ñoo xam ne tey ñoo ngi fi amuñu sax fu ñu fanaan. Yow nga jël say kër tëj ko wala mettre ko en location ba nga xamante ne tey yenn prix yi
Bon.
Muus yàq yi dañoo fa nekk.
Waaw, yenn prix tey nit ñi amaana ñoo xam ne duñ ko mën a fay, te amaana tey da ngay def ngir Yàlla te Yàlla rek a tax, te xam ne Yàlla ku mu dénk alal rek dafa am lu tax mu dénk la ko. May naa la alal, am na ci ñoo xam ne ñu ngi fii amuñu alal.
Dëgg la.
Ñooñu nga war a jël ci alal boobu nga dimbali leen ko.
Ndimbal fañ ko soxlawee.
Voilà, il faut que ngeen def ko. Am na kenn koo xam ne ni buggul saa su ne sax ñuy wax turam, ku Yàlla baaxal, mu nekk Ouest Foire. Dafa tabax këramam, kër bi tiim dëkkandoowam. Mu gis kër dëkkandoom baraak la. Temps yooyu yëpp nelawul. Affaire bi xañ ko jàmm. Mu jékki-jékki rek Mu dem tabax kër dëkkandoom. Kër dëkkandoom gën a kawe sax këram. Mu def ko mu gën koo rafet.
Macha Allah. Macha
Mu ne parce que tey mënuma man may tiim sama dëkkandoo këram mu mel ni man sama kër mu mel ni panaat, loolu duma ko nangu. Mu ne ma sama conscience saa yu ma tëddoon dama naan man su ma dee woon lan lay layoog sama borom alal bi ma jox te sama dëkkandoo nekk fii këram baaxul, mu jël ko mu tabax ko ak leneen ak leneen loo xam ne da koy def. Am na koo xam ne moom salaire am, xaalisam moom ndeysanam soxlawu ci dara dara, jaamu Yàlla yi rek la koy jox. Kon loolu lu am solo la di sa defar luñ ko ñooñu ah.
Dëgg la.
Seen bopp lañ ko defaral.
Non, seen bopp lañ ko def. Am na ñoo xamante tudd naa fi
Besel nit ñi dañ lay tiim ba pare di la sànni ay xottu boisson, di la wan ne la naan nañ boisson te mënoo ko naan. Wala ñu tiim la di la sànni ay pot xottu ndox yoo xamante ne dañ naa laan ñun ndoxu Evian la ñuy naan wala ndoxu lii la ñuy naan wala beneen ak beneen, te yow doo ko naan.
Xoolal, tudd naa fi
Maanaam ndoxu robinet la ñuy naan.
Wala ñu koy rosi muy yegsi ci yow.
Merci.
Tudd naa fi nit boo xamante ne nii man bi ma bi ma koy tudd bi ma koy tudd musuma ko nuyu, xamuma ko sax ba di ko nuyu.
Te fekk na boobu la ngay lekk ñoom sax lekk ñu ko mbaa la ngay naan naanuñu ko.
Mais programme laa dem gis ñoo xamante ne dañ leen a defal ba ñu toog di jooy. Ma tudd ko, ay nit di ma woote fu ne Sénégal. Comme li Bessel di wax rek, da ngay tabax, am na ay këram, mais boo amulee sax da ngay ñëw dëkk.
Dëkk.
Donc muy honorable Omar Sy nekk Mbour, mu ngi fii sax Dakar.
Dakar.
Donc bi ma koy tudd fii xaw ma ko sax.
Macha Allah. Parce que lu baax la def.
Xaw ma ko sax. Donc lu baax, parce que boo ko defee lu baax, comme ni Bessel wax, nit ñi dañ koy wax.
Non, il faut ñu wax ko.
Dañ koy wax.
Gis nga kii dafa jaay këram, woo ay ilimaan, woo ñi nga xamante ne ñoo nekk ca jàkk ja, kenn ku ci nekk mu jox la 500 000.
Lan?
Woo ñi nga xamante ne ñooy ay dëkkandoo, mu sédd leen. Te bu ko neexoon xam nga nu muy def?
Waaw.
Danaan dama koy yëkkatee sama kër mbaa dama koy fajee samay soxla.
Waaw.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi wataalaahi.
Rawal.
Tëjji magasin ci buntu këram, magasin ba di fay, mu koy dimbalee doomu aadama yi. Moom ajaratu Sukayna Jaag.
Ah, boppam la ko defaral. Waaw.
Lii lay def.
Boppam.
Wallaahi.
Boppam la koy def de, comme li Bessel wax rek.
Ku baax.
Boppam la ko defaral. Waaye nag képp ku mën def lu baax rek, Defal lu baax.
Defal.
Waaye nag yal nañu Yàlla may ñu am xol yu baax.
Waaw.
Parce que tamit xol moom mooy maye. Boo amul, waaw, boo amul xol boo xam ne ni da ngay mën a yëkkat di maye.
Mooy nit de. Xolu joxe.
Waaw, xolu joxe, loolu dina.
Mais xeexayam ak sangu seddaay.
Ak sangu seddaay.
Ak mbege.
Waaw.
Boo koy waaj doo ko def.
Kon nag mooy noonu, nañ dem seetaan benn clip daal di dellusiwaat.
Wax nga ba toggaloo ñu. Merci.
Su ma nelee bëgg naa la, xanaa nga war ma gëm. Sama làmp ci lëndëm, saa yu guddi yaa may leeral. Man ragaluma gaynde, nga bàyyi ma man laay ragal. Su àll bi lëndëmee, yaay sama sécurité. Kuy wër fu mu fanaan ak kuy seet wettal, delloo buntu du leen boole, man fanaan si naa. Kuy wër fu mu fanaane ak kuy seet wettal, delloo buntu du leen boole, man fanaan si naa. Dëgg dëgg fanaan si naa, yow fanaan si naa, waaw. Delloo buntu du leen boole, man fanaan si naa. Ragaluma wiitaay, lamb lal bi du ma la dëj laay ragal. Sedd bi metti na, may sangoo sama doole. Na ma naa saxeetu cuuraay, coxotaan ma xaaxataay. Sama yére yëpp saxeetu parfum lay xeeñ. Danga bari doole, nangu naa bàjj bi yaa ma man. Sama bête noire ci lamb jëfu ñu bare yaa may daan. Kuy wër fu mu fanaan ak kuy seet wéttal, delloo buntu du leen boole, man fanaan si naa. Kuy wër fu mu fanaan ak kuy seet wéttal, delloo buntu du leen boole, man fanaan si naa. Dëgg dëgg fanaan si naa, yow fanaan si naa, waaw. Delloo buntu du leen boole, man fanaan si naa. Aye, man ragaluma tàggoo, wéetaay balaay xalaat ndeysaan ñu ma koy dundee. Aye, man ragaluma tàggoo, wéetaay balaay xalaat ndeysaan ñu ma koy dundee.
Modian si woy bu neex boobu Khady Mbaye, woy bi moom yow chimère rek laa ci gis.
Xam nga 10 millions yi ma amoon maye naa ko léegi.
Waaw, léegi yokkataatal ma.
Xanaa ma jël 5 yi ma dencoon pour Amina Poté ak Pape Cheikh Diallo.
Waaw, nga jox ma ko.
Ma jox leen 3 yi rek ñu séddoo, yow ma jox la 2 yi.
Ah, deux nga may jox noonu. Mënoo ma jox lépp.
Ah kon Jox naa la 5 yëpp, grave.
Looloo ne Khady, comme niñ ko waxee woon rek, saa su ne rek xam naa ne moom fa ngay jóge sori na lool te taxi yi metti na lool.
Trop.
Maa ngi lay ñaanal oto nag, yal na la Yàlla may oto.
Amiin waay.
Waaw, nga am sa oto bopp nag, dëgg fa Yàlla.
Ñaanal nga ma lu ma neex.
Waaw.
Lu ma bëgg.
Incha Allah di nga ko am. Di nga ko am.
Amiin, amiin.
Incha Allah rabbi.
Amiin, amiin.
Xam naa ne kem am na sax boo xam ne bu ñuy seetaan fii bu paree sax mu ne la Khady Mbaye kay jël benn oto.
Taxi yaa ngi may bëgg rey daal moom.
Waaw, metti na de.
Metti na trop.
Taxi dafa metti na.
Zac Mbao ba xaw Tëngéej.
Waaw.
Ba Dakar chaque jour. Aller retour. Metti na.
Lundi, waaw, metti na.
mais Yàlla da koy indi léegi ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah rabbi.
Waaw kañ. Gëm-gëm rek moo am solo.
Khady Tey loo ñuy indil Mbaye?
Tey nag bés li ma indi mooy mu xam sa. Mu xam sa laa indi tey comme ndékki.
Waaw.
Khadija tey nërmeelu waat na. Comme moom xaw ma ku koy simi waaye macha Allah.
Khadija Dafe.
Waaw, Khadija Dafe. Bu fi Mado nekkoon ak Awa Gaye yuuxu gis nga nii.
Maa la wax lii de.
Mu xam sa laa def. Def naa sama beurre.
Ah, macha Allah. Waaw.
Daal di def sama.
Mu xam sa bi mooy mu xam sa ceeb. Wala du bi?
Bu dijj bi.
Ah voilà, waaw, parce que bii moo nuroo ceeb bi. Ok.
Mooy mu xam si ceeb. Daal di def sama muscade fleur d'orange.
Waaw, muy xeeñ de.
Daal di laal sama coco râpé.
Macha Allah.
Gis nga nii.
Moom ngay sotti noonu.
Coco râpé bi laay def nii. Gis nga nii.
Waaw.
Su ma defee coco râpé bi, daal di def sama meew. Meew en poudre bi.
Ok, munoon nga maa may ma mbaq nag Khady Mbaye, mënoo ci woon desal ma ay mbaq yooyu, xam nga dama bëgg yooyu.
Dangaa réew.
Ay mbaq.
Dangaa réew, gis nga yow ñaata nee na gis nga dafa ñàkk fayda, dangaa réew.
Eh ñaa bàyyi ma. Eh yéen ñoom ñun ñëpp jaar nañ fi ci mbaq meew.
Waaw, mëkk meew.
Nañ waxante dëgg rek.
La wala sa papa.
Waaw, ñu yónni la des fois nga bënn meew, man de dinaa mbaq nag.
Dafa réew, dafa réew. Voilà, waaw, yooyu la. Daal di def sama soow. Laal sama tuuti soow. Ma laalee sama tuuti soow. Ma teg ko nii ndax mu bañ a takk. Des daal di def nag sama meew. Xoolal ni may
Meew bi tamit boo ma ci mayoon gorolia bi ma guux ca tuuti dina.
Est-ce que moom la? Est-ce que moom la?
Ah.
Est-ce que moom la?
Non, moom la. Gars yi sponsor yi ñëw leen nag.
Ah,
gaaw leen gaaw ngeen ñëw. Khady Mbaye li muy def nii macha Allah, meew bi moom. Macha Allah, man daal maa ngi ci maq meew bi. Kaay leen ñu maq meew.
Mëkkal.
Amul sax.
Def naa sama meew, def sama fleur.
Xam nga des fois damay bëgg di dellu xale yëpp, xale yi ma doon def.
Def sama sucre vanille. Non, yow da nga doy waar.
Ah.
Def lu la neex.
Lu ma neex laay def.
Lu ko ci neex lay def.
Daal di dolliwaat tuuti meew. Mi ngi nii. Mu daal di doon nag mu xam si pire original. Moom laa def tey. Def naa sama coco râpé tuuti rek mu daal di noonu besal bas.
Du ko def.
Mi ngi nii, gis ngeen sama sombi yi nii. Sombi mu xam si Moom laa def.
Ëpp na.
Rouge à lèvres bi dina deñ na parce que maq meew bee tax.
Léegi nag naana goo meew.
Bàyyi ma.
Laalal, guxal guxal. Mi ngi noonu, gis ngeen ko, gis ngeen ko. Ana ñu koy simmi? Ana ñuy simmi besel baax?
Ñu sant baaxum.
Ah, mi ngi noonu.
Ñoo koy simi te kenn nekku fi. Ana ñi may seetaan?
Waaw, nañ yow defal lu la neex.
Wuy ma. Waay waay, maq meew neex nay de yéen.
Defal lu la neex. Defal lu la neex.
Wuy ma, des fois fii nga ko doon teg rek, da nga koy teg fii si loxo bi rek daal di ko doon def neex.
Yow daal doo
Ah di bàyyi yéen ñëpp jaar ngeen si, bàyyi leen seen kii.
Eh kan nga ci modèle?
Kan ak kan?
Kan ak kan?
Kan ak kan?
Wa waaye kii daf ma yee wala la.
Yow Eh wuy ma, ah kay, des fois fii lañ ko doon def nii.
mëq meew.
Xam nga léegi sax yëf yi dafa xaw a civilisé, waaye fii ngeen ko doon def fii nii def nii. Jël leen, xam naa gars yi ñu ngi may TikTok.
Bes.
Ah.
Bes nit day am sutura waaw.
Nii lañ ko doon def nii. Temps xale. Yéen temps xale du nii ngeen ko doon defee.
Wuy ma, lu koy doyee? Moom lan la koy doyee?
wuy ma Khadija, yow du nii nga ko doon defee nii.
Moom lan la koy doyee?
Nii.
Dégg nga.
Kii.
Billaay mu neex nga dolliwaat noonu nga def ba mu jeex de.
Yow du nii nga ko doon defee.
Nii laa ko doon defee.
Ah waaw, muy noonu nag léegi na.
Ci loxo bi ci la dàqee.
Waaw, ci loxo bi nii ngay def nii.
Ci diggu loxo bi.
Ci la dàqee.
Yàlla buñ la woo nag, yàlla buñ la yónni ci biir néeg bi ba nga dem.
Waaw.
Daal di gis meew mi.
Fekk sa fii Fii tax ñu ne la yow loolu nga ne man defuma benn meew ay waay.
Waa mais meew nag meew nag ku ko sàcc ñu jàppale de.
Waaw.
De wala ñu woo la di besal nga ne mun wala ñaata nga ne mun.
Mais couleur bi, texture bi mu yore nii moo doy waar.
Yi laay def.
Macha Allah.
Waaw, texture bi ba pare Bessel, lépp loo xamante ne dañ koy lekk, présentation bi daf ci am solo.
Effectivement.
Te moom day jouer ci loolu parce que buy ñëw ay vaisselle am rek Déjà day tax tu as envie de manger. Donc dama ko dañ koy bàyyi rek mu ñëw ci loolu, waxal ma ci tuuti. Parce que comme moom ci yii la yëngu, xam naa ni daal présentation day tax nit ki gën a am appétit. Joora.
Effectivement.
Waaw.
Xam nga ñaatam Bessél, damay faral di wax ne nit bu dee togg, dem marché nduggi, bu ñëwee rek déjà war naa ñëw këppoo ndox. Yeesal leneen lu mu mën a sol loo xamante ne day méngoo la muy togg. Su ko defee waañ ba it war naa mën a set. Ndax waañ mbóot dafa yàpp waañ. Weñ dafa yàpp waañ, yoo dafa yàpp waañ. Su ko defee nga daal di defar sa waañ ba mu set. Toog jàkkaarloog la ngay def dafa am solo.
Dëgg la.
Mais balaa ngay togg, dangaa war a sangu ba set.
Waaw.
Laal sa lu oyof wala nga laal sa déodorant, soog a mën a dugg ci biir waañ bi.
Waaw.
Bëgguma kuy togg sa waañ salte. Léeg-léeg nga gis nit di togg, boo duggee ca waañam dootoo bëgg a lekk la muy togg.
Dëgg la. Ba pare li ci gën a kii mooy da ngay am na ñoo xam ne dañ leen di wax sax dañoo maniaque. Parce que tey jii man bu may togg sama ndoxu raxasangee. Damay togg lépp lu taq ma raxas, c'est-à-dire da nga togg ba pare doo gis dara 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 lu taq.
Mooy dëgg sax.
Non, doo gis dara lu taq. C'est-à-dire kuddu bool ak la nga doon defee, yàlla boo doon togg ay jën. Nga xamante ne boo raxasee ba pare defal sa eau de javel, def sa ndox. Nga xam ne da ngay raxas, ñëw daal di dëpp, doo gis weñ, doo gis dara.
Merci.
Loolu da ci am solo.
Mais am na ñoo xamante ne boo leen fekkee seen waay, buñ la taajalee lekk ga doo lekk. Ba pare nag kanam mooy taaj ñam. Nit mën nga togg ba pare te doo am xolu joxe ko.
Dëgg la.
Boo toggee dangaa war a mën a bellil sa kanam. Ndax ña ngay jox lekk nga ñime ko. Mu set ba pare nga wàcce sa kanam, daf ciy am solo.
Dëgg la.
Loolu la.
Macha Allah. Kon nag Khady Mbaye, li mu ñu indi tey muy xam sa boo xam ne ni tey mu xam sa. Voilà, xam nga nag waa naar la, waa ñun loolu lañ waa xam sa, ñun loolu lañ waa ñun loolu lañ xam, moo tax ma war làkkee ko noonu.
Naar la,
Xam naa ne sama sang yu baax yooyu, sama sang yu tedd yooyu, ñoom Cheikh
Mi ngi nii daal, texture bu doy waar.
Gis nga ko noonu, ni ma ko mélangé.
Mouna, ñoom Cheikh Al Khadrami, ñoom Atna, ñoom ñëpp, ñoom Hadja, maa ngi leen koy may ay dara Karara, sama sang yu baax yooyu. Waaye jëkkër yi amul dépense lañ nag. Xam naa seen taalibe yi saa yu ma leen waxee ñu ne waa ay wund na mënoo bàyyi Bessél mu bàyyi la, doomu nijaay doomu bàjjen la, bu doonee shérif tamit sama doomu nijaay la. Voilà, donc maa ngi moom ñoo ko bokk. Donc mu xam sa bi ñoom laa koy jox lu bëree bëri. Kooku di tonton am tey la anniversaire am, moom it ñu ngi koy jël mu xam sa bi jox ko ko, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Tonton am, dundal loo dundul doyul ñaatam.
Dëgg la. Di nag remercier bu baax a baax ñi ngi ñuy seetaan ci live bi, ñuy remercier suñu ay internautes Bessel ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci kër yi di ñu seetaan. Am na jigéen ñoo xamante ne fi mu ne nii dem nañ ca fajar ba dellu siwaat, teg seen télé rek toog. Yàlla bu ñu toog nag di defar seeni légumes ndànk ndànk ndànk. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem marché ba ñëw doog a ndekki.
Di mëqaale meew, day leen mëq meew, bu leen fàtte mëq meew bi.
Doog a ndekki Parce que dañuy bañ te mu njëkk leen du ko def sax yow mi ko tegal meew mi yaa ñu
Mais meew nag dafa war a ñëw de, ni ko Bessel Baas mëkkee nii.
Ah waaw.
Meew dafa war a ñëw, soow dafa war a ñëw.
Loolu dañuy ñëw.
Suukar war a ñëw, sucre vanille war a ñëw.
Tey bu ngeen gisee sax vaisselle yi nag, xam ne lu ànd ak moom rek day dem.
Ah.
Kon nag teg leen ko ci table ji.
Ah.
Mu nar a nekk nag loo xamante ne dañ leen koy préparer matinal bu nekk. Ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu meew, entreprise yi, yéen ak ñuy seetaan. Andi leen seen i meew.
Ak ndox, Ak ndox.
Ndox mi.
Waaw.
Yéen ak ñuy seetaan, andi leen seen i meew.
Parce que bu ñuy wax dañuy mar, dañuy soxla ndox mi.
Andi leen seen i ndox. Dañuy soxla ndox.
Waaw kañ.
Xam naa nag kooku di monsieur Yattasa mu ngi ñuy seetaan, ñu ngi koy xaar. Dinañ fexe moom it mu daal di ñëw rek.
Borom Aquaterra.
Indil ñu ndox Waaw, voilà, borom Aquaterra, ndox mu neex moomu. Ñu ngi koy xaar.
Wala Casamance ku ci ñëw rek baax.
Ku fi ñëw ñu ngi leen di xaar.
Khombole sax nag la usine CO ba nekk.
Jeex Ndiaye aussi ñu ngi koy
Ñu ñëw waa Khombole wala ma démarché leen léegi.
Kon waa CO aussi war nañoo ñëw.
Su ma demee Khombole daal di jaar noonu rek dugg ci usine bi wax ak ñoom ñu
Ma ne waa CO dañoo war a ñëw.
Kon nag noonu la ñuy defee rek. Balaa boobu nag am na ku ma ne waa bàjjen nag des fois day bëgg di nekk dellu xale nag, mëq meew bi dafa neex de.
Xamu leen ko kii ni muy nekkee xale sax, yéen man mii di nekk ak moom maa leen ko mën a nettali. Kii maq meew moo gën a ndaw si li muy def ci nekk xale.
Tàngal la logalagu la tàngal.
Ah, lu ko neex lay def.
Khadija nee na ma Bessél bu yaa ngi may ree. Khadija, xam naa ne yéen ñëpp am ngeen envie def ko, mais man maa am fit bi, peut-être que yéen ci télé bi, mais man
Mais nag elle le fait comme ça, mais des fois de temps en temps aussi.
Ça fait plaisir.
mu leer la ne yow mi nekkatoo ko, waaye jékki-jékki defal sa bopp. Neexal sa xol. Delluwaat dangal mais.
Nga ne Est-ce que xam nga ne ma nettali leen benn affaire? Xam nga des fois nii muy xale yi seen ndab yooyu ñuy foowee toggantu ba ngay nekk xale liir.
Ah Khadija, damay génn plateau bi de. Bessél ba jour bu toggantoo ci plateau bi.
Añago.
Man damay bàyyi.
Añago.
En direct.
Añago añ.
Des fois yow may ay des fois sax may def boobu affaire boobu ñuy tracé di ko joué.
Xam nga Noël lañu Non, Noël la ñu nekk.
Palaalin.
Planning des fois ma def ko, waaye yow yéen tamit nag.
Noël la ñu nekk, cadeau bi, cadeau bool yooyu ak paaka plastique yooyu noonu laa koy jëndal indi ko. Yéen xamu leen ma.
Loolu nga war a def, loolu nga war a def.
Sama sët yi def laa ñoom laay àndal, xam nga, di def ay affaire de poupée, defar ay poupée, toggantu. Non, ça fait du bien, moi ça me fait plaisir. Wala su ma demee Kolda, dem ba ca tool ya, dam ma benn mbokk, ñëw toog boyal sama fourne, lakk ko, parce que bi mu nekkee xale loolu plaisir la woon ci man. Donc ça fait du bien. Nit ku nekk des fois da ngay jékki-jékki foo jël suuf si tooyal ko nga naan.
Meew mi de su ko mëqaatee damay wàcc.
Maman Khady day jënd crème. Maman Khady day jënd crème, bu ko jëndee daf may nëbbatu, laajal kii moo rakkam.
Crème moom dafa neex.
Crème glace.
Maman Ndeye dama leen di yootal ba ñu ñëw.
Dama koy defaral sama
Gis nga su ma xampee xaaju crème bi laay xàmp, ñu ànd ak seeni jooy. Ma ne leen sama yoon newu ci.
Crème ni koy waxee ci wolof?
Radi.
Radi.
Ah, maa dégg wolof.
Bu ko defee seen yaay ne leen lan la, ma ne ko moo ñii damay may ma jël ki ñam tuuti tax na ñuy jooy.
Non, des fois benn xale dafay daal di neex, ça fait du bien. Kon nañu dem seetaanaat beneen clip rek dellu si waat.
Ibro Naajo, Ibro Naajo nag nekk na artiste boo xamante ne nii ca dañ ko bëgg ci fiefam balaa ñu ko nit ñee
Ok.
dañ ko bëgg fi nga xamante ni fa la nekk ci biir banlieue ba balaa muy génn. Man dama doon dégg Ibro Naajo te xaw ma kan mooy Ibro Naajo. Bu tëggee mu fees dell, bu ñëwee ci li nga xamante ne mooy ni ñuy organiser ci koñ yi, da ngay gis ni sabar yeeg yooyu nit ñi di ko topp ba yenn saay du sax génn.
Ñëpp dañuy fees.
Yenn saay dañ koy topp ba mu duggaat otoom ñibbi.
Ñibbi.
Ba du mën a accéder ci Voilà, donc moo comme lu ñuy wax rek, nit ku nekk rek war nga mën a am base.
Parce que li muy def moo neex.
C'est-à-dire fi nga dëkk nga am fa base. Ba nga xamante ne tey boo génnee, bu la nit ñi bëggee, bu la nit ñi bëggul, yow am nga déjà fi nga ba pare mu boole ko nekk artiste boo xamante ne dafa mën li muy def.
Sa base Macha Allah.
Macha Allah.
Kon nag ñu koy félicité tamit. Woy yi, paroles yi dafa am ci loo xam ne dafa am solo li mu ci wax. Nee na maa ngi baax loxo ya ma nekkoon. Maanaam ça veut dire que waa, parce que des fois da nit da lay yore, du xam li mu am. Waaye bés bu la bàyyee keneen bu la foree, ci ngay xam ne ndekete yow loxo yi ñoo gënoon fuuf ci loxo ya nga nekkoon. Yaakaar naa ne loolu aussi parole yi dëkk neexee.
Ku dul tukki doo xam fu dëkk
Maa la wax li te des fois boo tukkee na nga découvrir ay fruits yoo xam ne ci àdduna bi mosoo ko lekk.
Loolu day yóbbu ba tey.
Man de dem naa ci benn dëkk, fruit boobu foog naa ci dëkk boobu rek laa Waaw, man damaa bëgg lekk, maa bëgg lekk te mënuma toog.
Lekk gi de bu ko bàyyil di ko wax fii. Mais sax li nga wax nii dafa am solo ba nga xamante ni ci lépp lu mu mën di doon. Lépp lu mu mën di doon. Nit ki doo da kiyal sa bopp frontière.
Dëgg la.
C'est-à-dire étant artiste, yow da ngay xool. À chaque fois essaye. Des fois da ngay essayer dara rek. Mu
Mu dem.
Mu dem.
Macha Allah, woyam bi moom am na sens, Khady Mbaye.
Voilà.
Waa Pikine, waa Géejawaay, ñooñu dama leen a bëgg. Xam nga lu tax? Dañoo mën seeni nit.
Ii, waaw.
Bii sax dafa bees, mais am na boo xamante ne bu ñu ko Khadija mayoon, yéen di ngeen tëb périer fii te mi ngi ko defee ca biir Pikine la ko defee, c'est-à-dire xale yeeg maire yeeg ndaw yi ñëpp topp ko ci ci vidéo Voilà.
Mais nit da ngay mën sa nit. Ñooñu dañu ñàkk ki ñaan. Di nga gis artiste nekk ci koñ, mën a way. Artiste nekk ci koñ di def loo xamante ne day bégal doomu aadama yi.
Mi ngoog.
Mais ñamu dëkkal iñaane nañ koo félicité wala ñu encouragé ko.
Ah oui.
Dëgg la.
Te moom ñamu dëkkal loolu dalu leen. Macha Allah, waa Pikine ak waa Guédiawaye man dama leen a bëgg, ak waa Parcelles côté yooyu, parce que dañoo mën seeni artiste.
Dëgg la.
Macha Allah, yàlla na yeggaleeg sagoom. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Waa yaayeem, waa Jilox Jijak, ñu ngi may seetaan, sama waa kër maam, maa ngi leen di nuyu. Fogole séeréer maxey simna nuun a paax a paax. Andaam ne kay faap se kana namate sax fisib se xam ci'a nuun a ten Khady Mbaye ɓiiduna meeke. Andaam nang jeganga saaƴ fo lip moom xana fel lool, parce que seereer kanu mbug saaƴ fo lip. Jaajëfal kooku di Oumou Seck, Oumou Seck suñu gawlo boobu. Nee na ma i an kam an a woppata ɗum ɗo ko mbatta ko. Mbimi ɗum i Oumou Seck, mbaɗa andi ne an aɗa jooɗi aɗa ƴeewami, kono oɗo meew kam ay anne aɗa yiiɗi hende eyyi mi tottanma hen tan tottana kam hen aussi honorable député on e oɗo Anne Marie madame Sow moom it ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal lu bëri bëri. Fu waay mënta nekk di ñu seetaan ñaatamba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di remercier comme ni nga ko waxee nii rek, diggu Ziguinchor, un peu partout au Sénégal. Nit ñi dañuy toog, TFM moo leen saf, moo leen neex, moo tax itam Sinthiou bu Coora bu ma ko tuddee rek sama xel ci loolu lay dem. Donc ñu ngi leen di remercier ñoom ñëpp bu baax a baax. Soxna, ñu ngi kontaan di kontaan également ci waa Kaolack. Ñu ngi recevoir des messages depuis tout à l'heure. Mame Bigué Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Mame Bigué, di la sargal, waaye itam di nuyu également.
Ñëpp ñi nga xamante ni rek ñu ngi ñuy seetaan fii ci Dakar, un peu partout au Sénégal, di leen sarga. Sànq ba léegi su ma nee son rek dama naan Khadija te tudduma waa ji waa man.
Kan?
Sànq déggoo, sànq ba léegi son yi may demandé dama naan Khadija.
Khadija, non, Khadija moo fa nekk, moo koy yor, macha Allah. Waaye ñeneen ñi, ah.
Yaa wax.
Borom polo bi moom mooy loolu.
Sala Gueye ma nga ca États-Unis.
Waaw.
Di faj buumi gàcce yi, doomu ndeyu Sukayna Diak, ajaratu Sukayna Diak. Maa ngi koy nuyu ak ki nga xamante ne moom mooy Adja Collé. Adja Collé moom mooy chéri monsieur le maire. Muy Ngagne Diop. Moom it Waaw, Ngagne Diop kooku mooy càmmiñu Sukkay, ajaratu Sukayna Diak.
nit ku baax.
Dëgg la.
Ña nga ca biir Bambilor di defanteeg nit ñi lu baax.
Dëgg la.
Gis nga yu baax yooyu dañ koo war di fësal.
Ngañ nit ku baax la.
Nit day mën lu baax.
Baax la.
Nit day mën nitam. Ndeysaan, Sukayna Diak dafa mën nitam, macha Allah. Nekk ca Bambilor di def lu baax, ànd ak Ngañ Njañ Jóob.
Njañ Jóob.
Waaw, Njañ Jóob. Loolu dafa rëy.
Dëgg la.
Doonul lu tuuti. Ku fa feebar mu faj la. Problème bu waaye am mu taxawu la. Loolu yombul. Moom Sukayna Diak, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Am na solo. Pape Samba ñëw na.
Ma ne borom polo bi daal, xaw ma ndax am ñëw na daal, borom polo bi.
Mais
Waaw, mu ngi noonu nag, kon ma koy may rek.
Pape Samba liggéey si na.
Pape, non, non, il faut que ñuy béggee.
Ñëw na.
Ma ne Yow daal soxla woo ku la formé, macha Allah. Yow da ngay liggéey sa liggéey, liggéey liggéey boo xam ne du sa liggéey. Waaw, kon soxla woo formé. Pape Samba bi ñu koy dalal TFM, bu la si dépassé lu toll nii rek, Khadija, wax ma ko, ma wax la bi muy ñëw TFM, bi mu ñuy fekk TFM en 2010.
Bu ko neexee léegi mu lëndëm la ba kenn dootu la gis.
2011, léegi léegi ma wax la.
Man de dama lay waxal lu baax, Samba, xaw ma naka nuñ lay taggee.
Pape Samba maa ngi fi.
Waaw, man de dama lay waxal lu baax, réalisateur bu mag bi ci Télévision Futurs Médias.
Vraiment, on se connaît.
Voilà.
Pape Samba xamante ne.
Yow kenn mënu la, bu la neexee nga làkk anglais, bu la neexee nga làkk espagnol, bu la neexee it nga def français.
Mais sànq
Pour say animatrice di la mën a dégg.
wax na léegi séeréer.
Waaw.
A ñaaja.
Waaw.
Moom dafa xamul na ma laaj. Nit boo xamul làkk bu ko jéem.
Wallaay wax
Bàyyil ak ki ko xam mu décortiquer ko.
Maa ngi jéggalu.
Mais li muy làkk nii di yàq accent séeréer Teguwul fenn.
Langage bi, waaw. Non, xam nga lan mooy def noonu ci Bessel? Parce que langue yi nga xamante ne da koy wax day bëri, macha Allah. Moo tax lu gën a bëri man duma ko ci ngaañ, parce que xam nga lu tax? Parce que des fois langue yi day laalante.
Langage bu mu xam-xam naa bu ko raw. Ka julu malaaka la ni kii ah, da nga fas sa kanam.
Non, fasuma, maa ngi lay déglu.
Non, grave.
Barki bi la wóor na ki dogal, maa ngi lay déglu.
Amul problème, amul problème.
Maa ngi lay déglu.
Non, naa ko gérer.
Khadija, xaalayo.
Naa ko gérer.
Khady Mbaye, xaalayo.
Xayaloo ko la ma la kekk see.
Ha andim ke layona waga buganga lay fumi ka u lay ka ke andoona yee a leera na xooxes.
Khadija, est-ce que
Ila koka, ila koka ma njigi palanga.
Man mercredi laa bëgg a liggéey léegi, am naa ci droit.
Est-ce que xam nga ne yow làkk nga fi balant?
Waaw, ay yow tam man nee naa la loo làkk mën.
Benn mot balant.
Waaw, loo wax rek mën naa ko décortiquer.
Boo waxee ba wax loo warul wax.
Loolooy sama problème.
Waa, demal.
Non, xam nga, en fait langue dafa xaw a doy waar. Des fois am na noo xam ne da nga koy waxee ci wolof mu nekk saaga, wala nga waxee ko ci beneen làkk mu nekk loo xam ne saaga la, fekk ci beneen làkk bi du nekk saaga.
Maa ci xam dara, man kay dootuma ko wax.
Donc dañuy nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi Sénégal, parce que ñun loolu mooy suñu taar, moom moo rafetal suñu Sénégal.
Dëgg la.
Mooy ethnie yi nga xamante ne daf fi nekk, te ethnie boo dem rek da nga fay retrouver ki nga xamante ne moom mooy sa mbokk, muy cousinage bi nekk entre ñun. Ñu leen di jaajëfal donc lu bëree bëri, les Baynunk. Maa ngi leen di nuyu, waaye du mën na fàtte tamit sama mbokk jaaxanke yi. Ñoom it maa ngi leen di nuyu lu bëree bëri, waa Bakel, waa Kidira, ma leen di jaajëfal lu bëree bëri. Daal di dem nag ba Basse. Est-ce que am ngeen Basse?
Basse.
Xam naa fa.
Yow xam nga Basse.
Dama koy dégg rek.
Basse.
Fan la nekkee?
Waaw, moom xam na fa.
Parce que xam naa ko.
Lan moo fa nekk?
Xam nga Besel tamit dafa am loo xamante ne ci ñàkk kersa la bokk.
Fu mu nekk? Waaw, fu mu nekk?
Xam nga, xam naa, mais jarul.
Waa léegi Basse fan la nekk?
Du mënuma la ko wax fii, surprise lay doon.
Ci plateau yow war na ma ne Tëngéej gi rek, Tëngéej gi rek nga yow génnoo Dakar.
Ba dëkk bi mu tudd léegi sax boo demee da dafay yendu rek.
Dem naa Dem naa Vélingara, dem naa Ziguinchor.
Vélingara. Ah.
Dem naa Bignona.
Ah.
Naka?
Bignona.
Non, bi nga mujjee wax.
Bignona.
Bignona, waaw, d'accord. Léegi nga ne Sinthiou bu Coora, Sinthiou bu Coora.
Sanca ba Coora fu mu ne?
Sinthiaba Coora.
Waaw.
Kala maana kii.
Ab waa léegi Khadija, may ñu benn kii ma dellu
Yow da ngay liggéey ba tey lundi wala man mercredi laa bëgg ñu yóbbu ma ko man.
Joojo Khadija nee na Khadija dafe Soose bu ñaawul boobu, macha Allah.
Waaw.
Khadija mbadi mandinko la nal mooy konton na Khadija ko ñin dédicace o le ye dina yamoy.
Khadija, doo ma yóbbu mercredi ngir Yàlla?
Léegi loolu moom dégg naa ko.
Lan laa wax?
Léegi yow nuyoo woo fi léegi.
Waaw, nuyoo na.
Yow it nuyoo woo fi léegi.
Bu baax.
Waa léegi man mi togg sama togg sañu ma koo yekkal su kay na jaar.
Bu la neexee.
Waaw, léegi loolu laa wax.
Où est le problème?
Luy problème?
Yow li ma la wax ni doo ma si tontu.
Duma la ci tontu. Khadija ko ñanka mala kilinge e dédicacé ko mbanga balang.
Nañ la seetaan clip.
Hee, ndurabin indépendance Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba Bayu ma.
Aji aram doy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fa seya moom la nu naan sa yaay.
Hee, ndurabin lebu yee ko moom Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba Bayu ma.
Aji aram doy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fa seya moom la nu naan sa yaay.
Ni juddu suur dafa juddu ci lalu yaayam alal jama seek moom Amadou Asan Ndooy sa baay, maam Tanoor Ndooy sa maam, Njogu Ndooy mooy sa maam, Gànnaar Ndooy mooy sa maam, maya xaraak baay Biram Ndooy. Waaw waaw waaw, sama lebo danga doon baax.
Aji aram doy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fa seya moom la nu naan sa yaay.
Amadou Asan Ndooy sa baay, Bite Silla mooy sa maam, Amad Bate Sillaay sa maam, Cerno Mbay Sillaay sa maam, Xëri Mbay Sillaay sa maam, Mata Silla xëri yi joo. Waaw waaw waaw, aji aram danga doon baax.
Aji aram doy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fa seya moom la nu naan sa yaay.
Njeñ ca kunun njeñ ca mbaaw njeñ mi ci jënki maa yi lebu. Ma yaxaraak baay biram ndoy ma yóbbal ndoy baay biramoo baay biram a di taaw njoogu di biir Maalik njooguy jin njooguy wakaam njooguy selem mbakku ma daxu bi samaam la. Su ma la wayalee Cap Vert yëngu, su ma la wayalee kuy lebu yëngu. Njira mbay dem mbaak xooye mbay dem ba latti mbay dem ba xooy kanaar ndooy mooy sama ma yaxaraak bàyyi biram ndooy. Ni juddu suur dafa juddu ci lalu yaayam alal jama seek moom. Waaw waaw waaw, yaayi Muhammad Asan danga baax.
Ñaaye lu tey cosaan la yaa jomba ñaaw njaay fu la faama di jaare.
Demba Kumba la man mbaaw jigéenu Adaat Ndooy, jigéenu Cheikh Tidiane Ndooy, jigéenu Ahmed Ndooy, jigéenu Bachir Ndooy, Mariya yi Ndooy sa maam la bandi ngoone sanu la.
Yaa jomba ñaaw fu la faama.
I kontanta baake baake.
Aji aram Ndooy.
I kontante ke Khady Mbaye. I kontante baake.
Ñu Kontante, ñu kontante.
A baake baake.
Baake. Nga sànq xaw ma woon li nga ma wax. Ndeke Khadija daf maa may dédicace bi. Moo tax bu nit di wax rek nga naan xam naa xam naa, te boo ma doon rey ni nga may rey te yàlla xaw ma dara, dama doon tiitaru rek.
Moo taxit ma wax la ko ci soose. Khady Ba nee na comme que semaine dernière da nga ko ñaanoon jotu ko teg. Te xam nga soose yi dañu fonk seen kàddu, dañoo xam ñoon ñooy ñaan, moo tax nag mu yëkkati mayaat la ko ndànk.
Waaw, moom dama liir ci moom sincérité. Dama liir ci moom jom ak fulla ak fayda.
Est-ce que xam nga kan mooy baayam?
Non.
Laajte kuy bàyyi Khadija.
Dafa am ay sarakule yu ma dëkkaloon, xaw ma sarakule la, xaw ma. Ñu sant dafe Ñu sant dafe.
Non, moom soose la waaw.
Mais dafe dafe yi dañoo bari jom.
Dëgg la.
Moom dafa am lu bari lu ma liir ci moom. Te man ñooñu laay wër.
Dëgg la.
Muy maandu, am fulla, am fayda, gëm boppam, respecté liggéeyam. Kii mu teg nag dafa doon koo xamante ne sama genn wàll la.
Ndeysaan.
Doon sama grand frère, Mais moom it rampe ba yegg si fii.
Nit ku baax.
Moom ak Maam Góor Jasaka ak ki nga xamante ne mooy Ibrahima Mbaye Soppe. Fexe nañu ba marqué seen empreinte ci li ñuy liggéey.
Dëgg la.
Te maag ñoom ñoo bokk Tëngéej, ñoo bokk deret. Kon yàlla na jàmmam yàgg.
Góor gi bañ ko xamee ba léegi changé.
Doomu ndeyu akooy ajaratu akoo Njaay.
Nit ku baax la, lépp lu mu def dina ci dugal lébu gi.
Bari jom.
Comme ni nga ko waxee léegi rek, nuyu ci ñëpp artistes yi nga xamante ne ñi ngi côté boobu, remmeeku ci Maam Góor Jazaaka. Bien vrai que génn na ci, waaye doomam a ngi ci Taala da Jazaaka. May nuyu Fatima Jazaaka. Waaye tamit di wax ni rek moom mi ngi waajal Taala guddi lébu yi Ya mu daan def, mi ngi koy waajal Sorano.
Taala. Xale bu yaru.
Ci incha allah ci biir le 24 defe naa. Incha allah ay
Xale bu yaru.
Noonu la ñuy demee rek desaat ba tey rek ci kër lébu gi, daal di nuyu nag sama yaay yu baax yooyu di Anta Ndoy, Mali Marème Ndoy, doomu Jibril Ndoy, kooku di Ndey Ami Ndoy. Sama yaay jooju depuis Parcelles Assainies, maa ngi leen di nuyu. Dañuy dem rek ànd ak kooku di Xadim Mbaye, Xadim Mbuub. Xadim Mbuub tamit xam nga dafa woy tonton papay tonton Maak, woy bu rëy a rëy boobu nga xamante ne Tey waaw, tey moom.
Kon tey ci lébu yi lay taxaw.
Ñoo tey dañoo dellu cosaan.
Xam nga nag Soow baa ngi fi, meew baa ngi fi. Te xamoo leen sànq lan moo tax ma jël mëkk meew.
Xam nga Yow danga laal kii.
Ana soow bi?
Danga laal meew.
Waaw, yow da ngay guux ci soow bi.
Wuy ma, xam nga tey dañoo dellu cosaan.
Meew.
Bu ñu jógee ci lébu gi, daal di ñëw ànd ak ñoom.
Sànq dafa laal meew.
Yow nga laal Soow.
soow. Yeggalal.
Léegi dellu lébu gi. Bu ñu paree nag dañuy dellu ci li nga xamante ne ñun ñoo ko moomal également suñu bopp. Balaa nga koy xam nga dugg biir Kaolack, dugg fi nga xamante ni fa la ñu ko gën a kiyee, muy musique bi nga xamante ni moom la Xadim Mbuub di def, di ngoyaan ji. Ngoyaan ji nag fu ñu la ko mës a wooyee nga jël li nga moom ak la nga moomul rek daal di joxe. Kon nag Xadim Mbuub bu ñu ko tegalee dañ ci kontaan, may ko ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, te bu ñu déggee ngoyaan seen xol neex.
Ay ca Xadija, ñu dem.
Ak a baax.
Yaay suma jëli mama jëli jëli bu rafet. Man bëgguma tëggum géer, bilay bëgguma tëggum géer, mbalax ma daadi. Bilay doomi buur de woote nay, bilay Alioune Badara bi sa yaay liggéey na. Yaay la muy yeewu leen, maa ngi wéyal seen doom Alioune Badara bi. Yow Alioune Badara bi, bilay bàyyi toto ma Ndakaaru lay la. Yow Alioune Badara bi, bilay toyi toto ma yaay ja liggéey na. Yooy Alioune Badara Bey, Alioune Badara Bey, Alioune Badara Bey, Ibrahima ay sa baay. Alioune Badara Bey, aji soxna Tin mooy sa yaay. Alioune Badara Bey, Matar Mamour mooy sa maam. Alioune Badara Bey, ma jëmb Bey mooy sa maam. Alioune Badara Bey, Marema Jaañ mooy sa maam. Xoyaan ngiraan laati demba sa yaay liggéey na. Yooy séeri Maymuna Jaw, Maymuna Jaw, Mari Iba Njaay de mooy sa yaay. Maymuna Jaw, Amara Jaw de mooy sa baay. Yaay Roqiya Bey, yaay Ibrahima Bey, yaay Jibril Bey, yaay Toto
Xaw ma kan moo ma tooñ, xaw ma Ndiaga Ndour moo ma tooñ, xaw ma Khadija. Xam ngeen man ñëpp ñëpp dañ maa xamee ci yaru, du ma fecc, munu ma fecc, waaye ngeen boole ma ak Khady Mbaye te Khady waa Ñooñu waa te Khady Mbaye dañ yee suñu kii.
Maasal gi ñooñu. Tàcc nañ ba suñu loxo yi di Fecc nañ ba suñu tànk yi di metti tamit.
metti.
Yéen a opté doon animatrice.
Waa.
Animatrice.
Daa war a mën a fecc.
Dafa war a Di Lii nii.
Ay tegoo ko fenn. Tegoo ko fenn. Je ne suis pas d'accord.
Waa léegi del
Animatrice dafa war a mën a fecc.
Maa ngi Di béggee ñëpp.
Léegi balaa boobu, xoolal xoolal. Tegal tegal foofu sa baaraam.
Kenn du la déglu.
Kon nag kooku di tonton Aline Badara Bey, ñu ngi koy nuyu ci woy bu rëy boobu nga xamante ne woy nañ ko ko, ñu koy jaajëfal lu bëree bëree bëri.
Dañ lay
Khady Mbaye, li nga wax dëgg la, animatrice day mën, maanaam bu ñu nee animatrice rek war naa mun fecc, war naa mun togg, war naa mun paase, war na
Mën nga, war ngaa mën fiiriir.
War ngaa mun
ak tàccu.
Ka mën fiiriir.
Ah.
War naa mën tàcc.
Waaw, war ngaa mën tàcc.
woy, war naa mën fecc.
Waaw, ak lëmbal.
War ngaa mën
Kon ñi mënul fecc du ñu nekk animatrice.
Yow kon mënoo fecc yow.
Non, damay laaj.
Léegi dama lay laaj.
Yii fecc rek la Yow
Question la.
Nga fi def
kii.
Dama ne damay laaj. Damay laaj.
Kii rek ah.
C'est Khadija moom moo.
Jërëjëf Khady Mbour.
Par jeudi laay ñëw léegi.
Waaw, d'accord.
Ok.
Amul problème, léegi ñu par jeudi moo gën. Khady Mboup mu nekk woykat bu mag a mag, macha Allah, bu woyee rek nga daal di kontaan si li nga xamante ne rek moom mooy ngoyaan. Te ngoyaan.
Ah, yow may ñëw par jeudi moo la arrangé.
Yow ñëw jeudi bi sax man ko wala man may bañ a ñëw, yow ngay ñëw.
Ah, yow na kon da bëggoo daak jàkkaarloo.
Man mercredi laay ñëw de toute façon.
Non, du loolu de, fecc bi may fecc loolu. Te xam nga man Te man xoolal dama am dama am ay doomu kilifa.
Di nga fecc par force. Chaque jour laay ñëw te di ngeen fecc par force.
Wuy ma, du loolu, dama am ay doomu kilifa.
Ah.
Ay ñoo xam ne dañoo toog yor seen kurus.
Ah.
Xam nga sama jëkkër kilifa la, mu ngi yor kurusam di xal.
Man sama jëkkër laa la kon. Laay laay la laa, sama jëkkër kenn gënu koo doon kilifa te su ma feccee mu kontaan.
Fi mu nekk nii xoolal, xam nga te dama am ay taalibe. Te ñu sama Waaw, dama am ay taalibe.
Ah, am ay taalibe. Taalibe am ay taalibe tax na nga riic li riic bi nga fi riic ba yegg suuf léegi.
Lii yëpp yaa ma ko def loo.
Bàyyi ma waay.
Looloo tax na ma ne la léegi bàyyi man ma toog ca kër ga. Yow ngay ñëw.
Déedéet, chaque jour chaque jour
Ah déedéet, yow tamit samay taalibe léegi su ma demee lan laa leen su ma nee indi leen Am àlluwa bi pour ñu bind léegi nu may rek ñu naan ma ah.
Taalibe yi moom ba taalibe yi xam nañu. Ñu bañ a bind ne la kilifa gi ak riijal ñu yoon new ci. Astafurlah.
Khadija yow tooñ, Khadija tooñ nga, Khadija dafay. Kon noonu lay demee rek, daal di may rek salon bi nga xamante ne kooku di Khadija dafay foofu lay defaree, kooku di sa sopp, autant pour moi, kooku di Marème, ñu koy nuyu, Koura ak kooku di Khadija ak Awa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. C'est de la part de Khadija Dafé, moom moo leen ko may. Macha Allah, boppam bi rafet na. Saa yu ñëwee rek ma ne ko Khadija sa bopp bi rafet na. Kon yéen waa salon boobu mu ngi leen di delloo njukkal lu bëree bëri. Ñaatam.
Waaw, damay dellu si waat ci ki nga xamante ne mooy Khady Mboup. Khady Mboup nekk na artiste boo xamante ne moom itamit mi ngi cosaan, waaye tamit li muy def nit ñi dañ ko bëgg, ndax dañ koy woo ci ay soirée, waaye dañ koy woo ci ay xew. Boo ko invité Télévision.
Dogguma la de. Ba baal ma rek ma dog la, waaye yéen Khadija, kañ la ñuy organiser fii benn ngoyaan rek, yëfu ndaanaan bu neex, toog sol suñuy grand boubou, def benn salon naar ci suuf? Non, loolu faaw ñu def ko.
Nooy foo ñu def ko parce que loolu boo ko defee am na ñoo xamante ne loolu moo leen di dundal.
Reere ngeen sama
Si.
Ba pare ci ay woyam lay tudd nit ñu baax, te lay waxal say baax baax, di la waxal say mbokk. Léegi maa ngi la koy wax naa la moom bu lay woyal day dugg sa biir famille, dina tudd say maam ba génn dellu siwaat ànd ak yow.
Waaw,
Du way nag koo xamante ne ku ku jara woy.
Léegi yow taggal ma say juróom-ñaari maam ma xool ndax yow Yow taggal ma say juróom-ñaari maam.
muy suñu papa Alioune Badara Bey def lu am solo.
Taggal ma say juróom-ñaari maam.
Waa, bàyyi ma ma daaneel.
Gaawal.
Defal lu am solo, wax lu am solo loo xamante ne ci suñu papa Alioune Badara Bey, nekk koo xamante ne ni tamit def na lu rëy ci RTS, ci wàllum réalisation, ci wàllum liggéey. Donc je pense que nit ñu mel ni Khady Mboup, woykat dañ leen di war di gën a promouvoir, ndaxte ñoom seen ay woy daf ñuy dellu si waat, ndax bu da sa maam baaxee yow doo mën a bon. Bu sa maam baaxee suñ ne lee dangaa bon, boo toogee da ngay jooy.
Ah, léegi yow taggal ma say juróom maam.
Man nag fi mu ne nii comme kii bi la moom, xam nga man moom.
Est-ce que mën nga ko?
Mën naa ko, mais mënoo ma ko te boobu jotee rek dinaa ko def.
Say maama Déedéet, yow mënoo ko Khady Mbaye. Yow
Si mën naa ko.
Waaw, wolof day wax ne bu sa yaay baaxee sa baay baax. Boo baaxul bal dal ci sa kaw.
Bal dal day dal sa kaw, te tàmm nañ di ko wax naan puso bi du ré bu mu réere ci yow.
Non, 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 non. Moo tax gis nga li Ngone Ndour organisé muy sama fan show, xale yi tagg seeni maam, war a xam seeni maam.
As gor da koy bañ.
Loolu dafa am solo te dafa am sens.
Ak am solo.
Bu dee man damay ñëw Tiwaawan. Su ma ñëwee Tiwaawan.
Ah, eh waay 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 waay.
Kan la?
Tës.
Tas kan la?
Eh wa xam nga mosoo leen maa gis ma def lii de, yaakaar naa. Tey moom est-ce que kii wu ma tuuti?
Non, plateau bi la.
Tonton Alioune Badara Bey. Bàyyi tonton Mac.
Waaw.
Nee na fecc yu rëy yi ñu ko feccal fii, dinañu ko baat ren.
Yow eh, indil Alioune Badara Bey.
Ku nekk may na la, ku nekk may na la 1 million.
Yow eh, Khadija, Khadija, indil Alioune
Badara Bey, indi ko.
Indi ko, waaw.
Xadijatu.
Mu ngi lay neexale, nee na la Xadijatu.
Alioune Badara Bey bu fi tegaat beneen clip.
Li ngay wax kenn dégg ko parce que micro ba dalaa sori.
Mu ngi koy dégg Waaw, mais ba léegi ni waa baax.
Xoolal, bul waxee sama micro, dégg nga.
Ay ca demal, nee na daal yow ko ñëwal foofu wala nga ñëw aca.
Alioune Badara Bey.
Aca moo ngi noonu.
Yaay suma jëlinke, mama jëlinke, jëli bu rafet. Man bëgguma tëggum ngir bilay, bëgguma tëggum ngir mbalax ma daadi. Bilay doomi buur de woote nay, bilay Alioune Badara bi sa yaay liggéey na. Yaay la muy yeewu leen, maa ngi wéyal seen doom Alioune Badara bi. Yow Alioune Badara bi, bilay bàyyi toto ma Ndakaaru lay la. Yow Alioune Badara bi, bilay toyi toto ma yaay ja liggéey na. Yooy Alioune Badara Bey, Alioune Badara Bey, Alioune Badara Bey, Ibrahima ay sa baay. Alioune Badara Bey, aji soxna Tin mooy sa yaay. Alioune Badara Bey, Matar Mamour mooy sa maam. Alioune Badara Bey, ma jëmb Bey mooy sa maam. Alioune Badara Bey, Marema Jaañ mooy sa maam. Xoyaan ngiraan laati demba sa yaay liggéey na. Yooy séeri Maymuna Jaw, Maymuna Jaw, Mari Iba Njaay de mooy sa yaay. Maymuna Jaw, Amara Jaw de mooy sa baay. Yaay Roqiya Bey, yaay Ibrahima Bey, yaay Jibril Bey, yaay Toto Mag. Bilay lebu yeewu leen, lebu.
Papa jooju nga ne ndaxam lan?
Ndax mu ngi ñëw.
Waaye nee na mu ngi yónnee taxi bi, mu ngi indi xaalis bi.
Khadija Khadija, bu Alaaji Aline Badara Bey ñëwul, dinaa la booleeg Njaga.
Mbaa
Looy wax?
Ndax Ah.
Njaga? Looy wax Njaga?
Non, mais dama naan kaan dama Ali Alaaji Aline Badara Dieye
Te kenn du ko fecc loo ci neen.
Dañu teg soowam.
Waaw.
Xadi Mbuub way ko lu neex. Khadija ñu fecc ba pare def suñu liggéey normal.
Waaw.
Mu ne nee na mi ngi ñëw, indi leen ku nekk 1 million.
Non, nee na dina leen jox 1 million, dina leen baatreel 1 million. Wax ji loolu la de. Wala Non, mi ngi baat, dina leen baatreel 1 million.
Neewul mi ngi ñëw.
Waaw, 1 million kay, 1 million ba léegi mu ngi fi kay.
Ba tey million baa ngi fi.
Million jóge wu fi de.
Waa déet, million bu may dégg rek te gisaguma ko tamit. Sama fecc mii, loolu àq la de.
Léegi nag da nga waroon feccaat ba musóor gi wadd.
Waaw, ba musóor gi wadd. Loolu lañ la wax sànq ba léegi nga bañ.
Ko def parce que fecc naa bay bëgg a dee.
Ah.
Mënuma ko, mënuma ko, li ma fecc doy na.
Chéri chimère.
Su ma su yónnee woon 200 sax baax na, moo gën mu nekk ñu ngi bañ.
200 wala.
Eh ah, yónnee na ko.
Ah.
Yónnee na ko, mu ngi ci Pape Samba.
Khadija, tegaatal son bi, tegaatal son bi.
Ah déedéet, ah déedéet, ah sànq ñu teg ko nga bañ fi nga naan fii la.
Kon baax na.
Léegi bu ñëwee 10 000 francs lañ koy jox si 1 million yi.
Bés 10 000 nga ma yéene.
Ay yow, bul wax sa kanam gu noonu, yéene naa loolu ëpp loolu nag mbaaye.
Ñaatam 10 000 nga ma yéene.
Déedéet, ak li nga fi fecc lépp.
Waaw, léegi nag comme niñ ko waxee woon rek si woy bu rëy boobu, Khady Mbaye, sa juróom-ñaari maam.
Damay dem Tiwaawoon wala Yoff?
Non, na gàtt rek, bu mu gudd.
Non, bu dee Tiwaawoon damay dem koñ jàkka kër Assane Balla Faali Mbaye.
Ñett rek. Yemal foofu bu fekkee.
Daal di dem ci Balla ko du sàq ndaari mi ci ndaari. Bu dee Yoff mu ñëw ci Demba Yacine Sagor ak Baba Yacine Sagor, Alfa mi ci Balakos mi ci Ndar.
Point waa. Jeex na loolu.
Bay tiir ma jigéen mboor ak Ali ma jigéen mboor, di ko may Adama Fay ak Awa Fay.
Kon nag konte maag ñaata moom, xam nga ñun ay yambar lañu, xamuñu sax ni ñuy taggee. Xam naa sama maam ndeysaan, maam soxna i jam ana wawa haalde taane en, mbiɗa wawi haalde taane am noon, mbiɗa salminoma no feewi Seydi Sow, di nuyu waa Lobbudu tamit, sama dëkku maam, waa Lobbudu Ndiayɓe, e jaajëfal leen ñoom Ahmed, ñoom Sidi Bouya, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu lu bëree bëri. Ñaatam.
Waaw.
Yow fooy def?
Besel dañuy daal di wéyal rek, daal di dugg fi nga xamante ni mooy waa kër Xaari Amar Fall, sama kër yaay. Waaye tamit daal di dem ba Kokki, sama waa kër maam. Sargal leen, waaye tamit sargal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom la fi Yàlla bàyyi. Ba léegi ñi ñuy mën di ñu seetaan di kontaan tey lool, tekkaaral ji lool, waaye am xam-xam lool, waaye tamit macha Allah bëgg li ñuy def ba kenn yabu leen. Macha Allah, di sant ñëpp. Waa kër Ba, waa kër Sawen, ñoom ñëpp ma sant leen bu baax a baax. Dugg biir Caaroy géej nag. Waaw, fa mu leere. Ñu jox leen ko bu baax a baax. Besal bu ma yëngal. Jàmbaar ci soo ko mënee, boo ma yëngalee di nga dégg loo
Xam nga des fois ça fait du bien, parce que tamit say mbokk dañ lay seetaan, dañuy toog, dañuy foog ne des fois da nga leen xeeb wala new la, mais c'est que des fois tamit liggéey bi affaire de pro, nu mu tuddati sax?
Professionnel.
Professionnel bi moom mooy tax ba yenn yi ndeysaan doo bëgg a dugg si li nga xamante ne moom mooy sa famille, mais aussi ça fait du bien.
Waaw, mais waa
des fois nga daal di waaw.
Des fois di nga liggéey fenn ba am fa ay ati at te sa benn mbokk du mës a teg tànkam foofu. C'est-à-dire dafa am famille yoo xamante ne noonu la ñu mel. Tudd leen sax du nekk loo xamante ne da leen di gënal, mais xam nañ ni yow yaa ngi ci seen biir xol te yaa ngi nekk ak ñoom. Comme ni nga ko defee nag, comme ni nga ko waxee, am na ñoo xamante ne ni que muy woykat, que muy animatrice ak leneen ak leneen, su dee da ngay nekk ci liggéey yu mel noonu, du da ngay jiital sa waa kër, say njaboot teg leen ci kanam, ndax Sénégal yëpp nga fi nekkal. Donc tey bu ñuy xool ñun Sénégal yëpp ay suñuy Voilà, boo amee famille bu baax.
Surtout boo amee famille bu baax. Tey su ma nee Khady Mbaye, sama maam, macha Allah, moo daan dimbali kilifa yi nekk Tiwaawan. Tey jii ñoom ñoo yor caabi zawiya ba. Samay baay. Tey jii ñoo yokku armeer ya. Ba macha Allah denc ba mën a oyof ci ñenn ñi.
Mën a oyof.
Waaw.
Mi ngi noonu. Kon tey ku ci doon wax rek Kon ku fi nekk rek du booy wax ci say mbokk du mës a jeex.
nekkee fenn da ngay tiitaroo say mbokk.
Waaye tamit mbokk a ngi jàkkaarloog ñun du ñu déglu. Mel na ñoom wala mu macha Allah am loo xamante ne def nañ ko sax te defuñ ñii defuñu ko. Donc Sénégal yëpp daal ñu ngi leen di sant, ndax Sénégal booy xool famille yu baax a fi nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ne rek moom mooy Bima.
Famille yu baax a fi
Bima cheveux, xale bu baax boobu bëgg waajuram bu jigéen, maa ngi koy jaajëfal lu bëri bëri. Maa ngi nuyu sa yaay, sama soppe boobu, maa ngi koy nuyu lu bëri bëri. Comme li ma leen di wax rek saa su ne, képp ku ci am waajuram rek bu jigéen, jël ko nga fonk ko, téye ko. Booy may ndox sax, raamal, sukkal, nga toog may ko ndox ci teg ak ci teggin ak yar, ndaxte loolu amul dara loo xam ne ni lu dul Lay yokkal rek. Kon nag képp ku ci am sa waajur, téye ko. Jaajëfal képp koo xam ne tamit rek yaa ngi nekk foofu sa diwaan France di ñu seetaan, waaye waa Italie, waa Espagne, maa ngi leen di nuyu. Daal di doxantu nag ba Wakaam, ndey seenam, di nuyu sama doom ji. Bu ma génnee mu ne: "Maam ji, kaay xool sama bàjjen génn na." Maa ngi jéggalu sama doom yi. Bu ma mënoon, chaque jour dama leen di dem seeti, mais xam nga rek des fois liggéey bi moom moo ñuy tënk, voilà, ba duñu ko mën a def. Donc maa ngi koy nuyu, Bayla Sow, sama doom jooju, maa ngi lay ziar, di nuyu yaayam Amina ak maamam depuis Wakam. Maa ngi leen di jaajëfal lu bëree bëri. Kon nag noonu dañuy demaatee rek dem seetaan benn clip, daal di dellu siwaat rek, bégal xol yi, féexal xol yi. Tey lundi la, te lundi bi des fois dafay diis pour nit ñi jóg, mais laa tey dañ koy xumbal bu mu xumb. Ayca. Donc kooku di Prince Art ak Raxu, ñoom ñaar ñoo lëkkaloo nag soirée boobu le 29. Titi mu ngi koy tëgg foofu nga xamante ne rek mooy la Palmier. Daw leen gaaw ngeen daal di dem jënd ji seeni ticket. Dina nekk soirée boo xam ne soirée bu neex a ne. Xam ngeen Titi boromi bagage, waaye Titi rek macha Allah ak baat bu neex bi, bu yuuxoo rek ñëpp kontaan, waaye mën a def ambiance. Bu loolu weesoo aussi, le 31 décembre, kooku nga xamante ne rek moom mooy Aïda Samb ak Momo Dieng. Le 30 décembre, autant pour moi, le 30 décembre, Aïda Samb ak Momo ñaatam, ñoom tamit dañuy tëgg soirée bu doy waar de. Dina nekk juyo boo xam ne ni moom dina mel ni ngóor bi mu jaayee mbaam bi te noppi du dem.
Dëgg la, mu mel ni fin d'année bi rek, ñi nga xamante ni ñooy les artistes de Prince Art àndandoo lëkkaloo ak ki nga xamante ni mooy Raxu Prod, ñu ngi foofa ca Paris. Paris nag, bu ñu fa demee, seen i fan, seen i soppe, ñun la ñuy woo ngir ñu dem jàpp si, ndax fin d'année bi ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Momo Dieng, Aïda Samb, comme ni nga ko waxee, Titi, ñoom ñëpp rek, kii day tëgg ba le lendemain, keneen ki ci des daal di ñëw. Dama leen di wax nag, Titi rek kese kese bagage la. Momo Dieng ñëw soirée, maa ci xam dara, ndax samedi bi toj na fa mu nekkoon. Aïda Samb mi ngi waajal lu rëy. Kon nag gars yi, foofa noonu lañ koy découvrir la Palmeraie. Nekk nag des soirées sénégalaises yoo xamante ni tàmm nañ di ko am, mais bii yoon day uute, ndax soirée sénégalaise ya nga fa doon am ay sabar lay doon ak yooyu, mais bii bi artistes yi ñooy ñëw di leen woyal, sabar yi di leen fekk si. Kon nag gars yi, entrée c'est à 35 euros, entrée VIP 50 euros.
Comme ni ko ñaatam waxee rek, mu ngi xewee foofu nga xamante ne rek mooy la Palmeraie. Kon nag gaaw leen gaaw ngeen dem fa jëndi seeni ticket. Soirée bi dina nekk soirée boo xam ne nii macha Allah dina neex lool. Xam naa gars yi yaa ngi pare seen robe yi. Man de am na ku ma ci xam robe bu mu commandé rek, nee naa ko bés boo ko solee de nar a jógee Italie ba Paris ñëw nag fekkee li nga xamante ne moom mooy soirée.
Liggéey la, bu ñu nekkee foofu liggéey la ñuy def. Paris boo fa demee ak li ko wër, Europe bépp sax laay wax, ak fépp ci àdduna bi, soo demee xale yu jigéen ñi, surtout les sénégalaises, amuñu jot. Ñu ngi ci tali bi di daw, di dem di ñëw. Maa ngi nuyu Khady Mbossé Italie ak ñi nga xamante ni ñëpp, ñi nga xamante ni rek ñu ngi foofu. Kon dañuy jël ay date, bu ñu nee Youssou Ndour ak Super Étoile day ñëw pour dem ci benn kii Wally wala keneen ak keneen, dañ koy waajal besal, dañ koy waajal ba nga xamante ni bu ñu soloo rek nga bàyyi àdduna, xam ne sénégalais yi foofu.
Préparé nga sa valise ba pare.
Damay dem, damay dem. Xam nga Momo Dieng fu mu woote ak Titi wala Aïda Samb, xam nga foofu il faut que ma Non, macha Allah, ba pare dañoo mën.
nga yëngal ci say mbagg.
Yal na Yàlla la fa leen cat.
Amiin.
Man daal bëgg naa xale bu gëm boppam, xam mooy kan, xam fi muy teg tànkam. Te loolu moo leen dal. Te nag mbaa xam nga ne ni ñu mënee way, ni la ñu amee yëg ci nit, ni la ñu yaroo.
Dëgg la.
Waaye ni la ñu mën a defee teraanga. Momo Dieng boo ko fekkee soirée rëtëmbal. Macha Allah, doomu ndeyu Ahmed Dieng ak Alpha Dieng, yal na Yàlla dolli jàmm. Waaw, mais xam naa ne daal Paris moom, il faut que ñu dem. Viviane da ngeen ko teg léegi. Ku baax, ku mën a def teraanga. Damaa def ak moom clip. Mu yëg ma lool, respecté ma lool. Ba ma paree ci clip bi, Pape Cheikh Diallo moo ma booleeg moom. Ma dem. Mais wallaay bi ma defeek moom clip ba dem ba ñibbi, dama bëggoon mu woowaat ma beneen clip. Moom ak Aïda Samb, yàlla na seen jàmm Ak Ajaratu Ndey Fatou Ndiaye, maam ak Fatou Géwal Diouf.
Ku baax la.
Sa kii moom macha Allah.
Ak góor gi Ndiaye.
Waaw, dégg na ko lool. Nga ne rëtëmbal am na, dafa am benn.
Rëtëmbal lii ngay def nii rek rëtëmbal la, parce que yaa ngi jël meew bi di ko yëngal ak yëngalaat, loolu muy rëtëmbal.
C'est que plateau bee tax rek, waaye bu loolu def naa sama mën, def naa sama mën sax, damay gën a defaat.
Doo ko fi def, doo ko yeggale.
Damay def, waaw, du ma ko yegg comme te Khadija daf ma may benn lingette, donc xam nga ba xas naa fomp sama rouge à lèvres et tout.
Ki waaxu léegi def ñaari guux ci kii bi te ne patak moom nag.
Am na ku ko def.
Fii lu ne am na fi.
Mbaaru.
Yi ñu gis ak yi ñu gisul.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Yi ñu gisul.
Kon de doy na waar lool nag. Kon jaajëfal kooku di Mariama Fati, moom tamit mu ngi depuis Espagne di ñu seetaan. Jaajëfal aussi kooku di sama turandoo, mu ngi Somone Bessel, ah Bessel le Pison, maa ngi lay nuyu lu bëree bëri, sama turandoo boobu, ak ma grande sœur adorée Mami Baldé, daal di doxantu nag ba Thiès, dugg foofu noonu. Yéen bu ma leen waxee rek di ngeen xam. Maa ngi nuyu kooku di madame Baldé ak sama doom yi fa nekk ah.
Xamuñu de.
Xamoo leen.
Bessel le Pison moo nekk Somone.
Boo ñu waxul rek.
Waaw.
Khadija, Khady Mbaye, Khady Jooda Mbaye le pitax. Mi ngi Somone.
Mu ngi Somone tamit. Ah ok, Khady Mbaye.
Le pitax.
Le pitax.
Mi ngi Somone.
Mu ngi Somone.
Waaw, kër Astou Thioune.
Waaw. Olof Ndiaye nee na duñ la may lépp, nga jël lépp.
Waaw, ndax ku xam juróom-ñeent mooy neex a jàngal 10.
Léegi nag Kon nag Khady Mbaye, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy damaa dem ba diwaanu Bambilor, sama mag, sama genn wàll, doomu ndeyu Asuña, daal di may montre bii nga xam ne buñ ko ci fayoon 3 millions du ko jaay. Am jamaa teral ma, jox ma mbubb, jox ma xaalis bu bari ak ay parfum yu cher.
Macha Allah.
Macha Allah, jox ma sac de marque. Kooku mooy ajaratu Sukkayna Diak. Kooku ajaratu Marie Gueye Diagne la yaayam tudd. Kooku mooy jigéenu Ngañ Diop. Ngañ Diop nekk foofu ca diwaanu Bambilor. Monsieur le maire, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di kontaan ci moom, di kontaan ci képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan émission bi, rawatina Sophie Dia, ajaratu Sophie Dia, madame Sakho, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, ak ki nga xamante ne moom mooy Asuña, doomu ndeyu ajaratu Faala Mbuub, ñu ngi koy béggee, di kontaan ci ñoom bu baax a baax. Ndeye Ndiaye Dieng mi nga xamante ne moo togg lii nag, maa ngi koy béggee, di kontaan ci moom. Soxna May vaisselle moo ma jox vaisselle yi. Kooku numéro am da ngay def 60 77 795 09 89, mooy numéro soxna May vaisselle. Yàlla na jàmmam yàgg. Mais tey nag Mado wéetal nañu ak Awa Gaye. Waaw, yàlla na seen jàmm yàgg. Mais bu ñu ñëwaatee comme ni ñu ñëwee keroog, ñun ñëpp
Suba di nga def ak émission. Waaw, dinañ ñëwaat jeudi ñun ñëpp.
Waaw, loolu daf may neex. Kon baax.
Waaw.
Besel, ma kontaan ci yow nag. Tatagal bi macha Allah, du ma ne guleet. Wallaahi yow ak Ndey Fay du ma leen mës a fàtte.
Non, yow
ndax tey su ma mënee technique yéen a tax te dama koy wax.
Aduna noonu la, aduna koo gis rek dañ la gunge tette la.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Yow aussi nga baax lool, tatagal ma ñaatam, maa ngi lay ziar. Te sama mbokk Khombole nga, après nga la ñuy comprendre. Yàlla na jàmm yàgg.
Wax nañ ma ko léegi.
Ah.
Wax nañ ma ko
Waaw, kon jeex na.
Ñaa ñaa
Deret day xeeñ.
Maa ngi lay ziar.
Kontaan ci yow.
Kontaan ci
Tey moom ñu kontaan parce que danga ma defaral lu ma bëgg quoi.
Khady Fall, nuyu naa la.
Waaw, mi ngi noonu. Mais nag suñ ko defee saa waa ji ñëw def grand boubou boo xamante ne ba pare dañu fecc loo day metti.
Bu subaa day, est-ce que xam nga ne jeudi jean lay may?
Yow noppi.
Waaw.
Jean ak chemise.
Ma may leen jean.
Waaw.
Boo defee jean du def grand boubou.
Ok, amul problème.
Waaw, incha Allah.
Amul problème.
Voilà, donc di remercier bu baax a baax Pape Gerte Mariama. Gerte nag lay produire di ko defar. Mariama mooy soxnaam, mais da ko tuddee Gerte Mariama. Mi ngi ñuy suivre. Maa ngi koy kontaan ci moom bu baax. Moo taxit Yàlla da ko ciy defal Ndam.
Ndam. Ah, bien sûr.
Macha Allah, ndax dafa sagal jabaram.
jigéen ma Sagal la, waaw.
Iba Kane, maa ngi koy nuyu, di nuyu également Aïda Dada Deyman. Merci à Pauline borom Café de Rome, As Bapula Jéeri sama doomu baay. Merci également à Collé Si, la famille si nee nañu ci la ñu bokk, yéen a ngi ci biir. Bu ñu ko doon xëcc tey du fi yam. Penda Gaye, madame Anne, jërë ngeen jëf yéen ñëpp ñi ñu doon suivre, di remercier ñëpp, di sant ñëpp. Comme ni ko bésal doore, ñiy tawat yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi nekk ci àdduna bi également di xëcc ñëwagul, yàlla na Yàlla jox leen te mu nekk li gën ci ñoom. Rendez-vous inchallah tout à l'heure à la Radio Futurs Médias, démarrer la semaine en beauté à partir de 17h dans 17-18. En attendant, restez avec les programmes de la Télévision Futurs Médias.
Bu ci kanamee rek di ngeen ko retrouver, kooku di Ñaatamba à la rajo, la belle voix, donc si rajo RFM, dégg ko nga koy dégg muy animé, nga daal di biir loolu nag. Jaajëfal ki nga xamante ne rek moom mooy Wave. Saa su ne Wave daf ñuy daal di accompagner. Gis ngeen nag si li nga xamante ne moom mooy mois de décembre, depuis le 1er décembre ba le 30 décembre, dinañu def loolu nga xamante ne rek moom mooy cadeau. Da ngay daal di jënd, nga daal di fay ak Wave, nga daal di xoos, daal di gagné, tàmbali ci 1500 ba ci li nga xamante ne moom mooy 1 million. Kon daw leen gaaw ngeen def seen achat yépp ci Wave, dañu koy maye, cadeau la. Waaye noonu la ñuy def rek aussi jaajëfal tonton Alioune Badara Mbeng, ndaxte nag yónnee na fi enveloppe bu duuna duun, ñu koy jaajëfal tonton Alioune Badara Bey, voilà, je m'excuse.
Ah, yónnee mujj na yónnee.
tonton Alioune Badara Bey, kooku di papay tonton mag ci fecc yi nga xamante ne ndeysanam def nañu ko, nee na nañ ko jëndee boisson naan. Enveloppe bi jot nañ ko.
Da nga ne Alioune Badara Mbengue rek mu sëgg.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla rek fi mu jógee yal na fa yokku, daal di Yàlla suñu borom ful ko lool nag. Kon nag jaajëfal waa équipe technique, kooku di Khadija. Khadija nag, yow laay teg bagage yi ci sa loxo tey, meewu maq laay maye, nga mayal ma tibb bii, borom polo bi maye ma lii, caméraman bi mayal ma, ah, xale bu yaru bi Waaw, Soda Kebe.
Booy may Soda Kebe. Waaw.
Waaw, xale bu yaru bi.
Borom ciseau d'or.
Waaw, borom ciseau d'or, moom tamit may naa ko ci maq meew bi. Tey journée maq meew laa indi man. Voilà, donc jaajëfal ñëpp. Bu ñu fi defee lu wax, bu ñu fi defee lu ëpp, wax lu ëpp, ñu ngi jégal lu bare bare te ngeen xam ne rek suñu ñàkk mat moom moo ko waral. Waaye aussi li ñu santoon rek mooy ñu bégal leen, ñu jaarale ko si yoon. Waaye nag doomu aadama motul. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax yendu leen ak jàmm. Incha Allah, rendez-vous jeudi. D'ici là, portez-vous bien.
Di Sénégal, dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Dëggal ma bësin.